A'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay sansas dayra li waxuta mayra waltakfi jawra liman yuray. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nu baaxoo déglu ajjuma ju jot bu 5 heures jotee ba tegtal 30 minutes fii ci Baol Média 88.5. Ñu ngi leen nuyu fi leen daa baaxoo nuyoo, te mooy fii fi Baol Média, jàkkaarloo marché Maam Rama, xàllu tedd bi jëm Touba. Mu mel nag ajjuma ji jàll ji déggu leen ñu woon ndax xat-xati jamono, ndax daal sun Tabaski. Loolu nag ñu ngi ko jégalu di balu ñëpp ak di ñaanal saa bul fadile Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fii loolu te wéral ko, waaye di yàggal fii jàmbaaram ja Sëñ Amdi Xadi, sunu borom yàggal ko fi ba Sëñ Touba yàgg ko jox ndigal mu yàgg ko jëfe. Di nuyu siyaare Sëñ Basiirum Sëñ Saaliw nga xam ne moom la fi Yàlla teg ci njabootu Sëñ Saaliw, di ñaan sunu borom gën ko fi yàggal moom it, guddal aw fanam te may ko ak wér. Waaye di siyaare Sëñ Xaadim mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Saaliw, di ñaan sunu borom yàggal ko tadis bi yan bi Yàlla na woyof barkeb Sëñ Tuubaa. Mel nag tey incha Allah dañoo ñëw ngir waxtaan, ndax penc mi dama leen di ko waxee woon yaatu na yaatu goo xam ne bàyyiwul dara, te lépp lu baax ci penc mi la yeeyoo. Tey nag ñu ngi ànd ak sunu borom xam-xam di sunu rakk wala sunu jarbaat di sunu lépp, ñu ngi wax Sëñ Abdou Hakim Ndour, muy koo xam ne jàpp naa ne bu jëlee kàddu ñëpp xam ne jàmbaar la, waaye conférencier la. Mu féete fee fa Ndakaaru, waaye tey mu ñëwoon ci Tabaski gi ngir ñëw nag ñu seq waxtaan. Waaye fan la ñu jëmee waxtaan wi? Ci borom ngëneel li nga xam ne moo fi jóge woon barki démb, muy Cheikh Saliou, ay jikkoom, ay axlaaq ak nit ñi ni mën a defee ba roy ca ngir ñu mën a am ëllëg ëllëg ju baax. Ndax kenn ku ne xam na ne Sëñ Cheikh ab yëngoom lépp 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 Yàlla rek la, Yàlla rek la woon, dara am adduna amu ko woon, lépp Yàlla la woon. Kon day wane ni maanaam loo noo mën di mel rek fii rek ngay mujjee, am nettali rek. Moo tax yow mi nga xam ne yaa ngi ci kaw àdduna, da ngaa war a góorgóorlu boo liggéey ñu nettali yow nettali boo xam ne ko dégg ni est-ce que suñ dafa mel ni Sëñ Cheikh nag ci loolu la nekk. Kon nañuy def suñ dañuy bàyyi Sëñ Abdou Hakim mu nuyoo, bu nuyoo ba noppi ñu doog a ñëw ci waxtaan wi, waxtaan ak ci Sëñ Cheikh moom Cheikh Saliou, rendre ko hommage fii fi Baol Média 88.5. Kon Sëñ Abdou, bisimilah.
Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin
Baax na, baax na.
wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax te di leen baalu xaq te di ko baal ñëpp, tey ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu defal nu tawféexu sëriñ bi. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, ba naal yi mu naalal sëriñ bi, naalal ko lislaam ji, Yàlla na ko sunu borom mottali te ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi mu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye di ko ñaanal nag mboolem jullit yëpp, di ko ñaanal kilifa diine yëpp, rawatina mboolem taalibe yi yaakaar sëñ Touba. Sëñ Abdou, noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare te di la jottali sunu nuyoo ak sunu siyaare ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bu sell bii ak mbooleem ñi ñu àndal liggéey bi yëpp, te di leen ñaanal sunu borom defal leen fan wu gudd ak wér, ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci tasaare lislaam ak tasaare lu baax ak jariñ jaami Yàlla yi, Yàlla jàppale leen ci ba ñu am ci lu kawe seen jortu, te jàppale waale mboolem ñi nga xam ne itam ñi ngi leen di jàppale ci liggéey boobu, muy ku mel ni sa jëmm ji ak suñ bokki taalibe bi yi nga xam ni ñoom lañ séqal ñu nekk ci wàllu xarala gi. Suñ borom taxawu leen te sàmm leen bu baax a baax a baax, ndax ñi ngi def liggéey bu am solo. Noonu la ñuy nuyoo nag mboolem jullit yëpp ak fu waay mën a nekk ci àdduna, ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye di jottali am nuyoo boo xam ne niñ ko waxee léegi rek, bu ñu nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa Dafay mel ni nuyu nañ mboolem njabootu Serigne Touba gépp, nuyu nañ mboolem kuy yewwoo Touba. Kon nag kàddu gu njëkk gi moom kàddu gu nuyu rek la woon. Kon sëñ Abdou, ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou, leer na, set na, te ko dégg it xam ni boroom xam muy bëgg ñëw. Ah, sunu borom dañoo dogal sëñ Abdou ñu amoon aw tiis mun amoon ci ginnaaw, muy aw tiis na du naqar, ndax leen ab jullit aw naqar du ko gaar, aw tiis da koy gaar, ndax ab jullit moom lépp lu sunu borom teg ci kawam rek neex na ko. Kon nag aw tiis la. Mu mel ni ñàkk nañ jàmbaar joo xam ni di su ko gaaw a amaat wala di su ko amaat sax, ndax ay jëfam foo laal rek lislaam la, jëfam jëpp nag foo laal rek lislaam la, foo xarakaatam yëpp lislaam, daray àdduna mosu koo ñor. Ndax bari na ñoo xam ne bi ñu xamee Sëñ Seex mooy bi Sëñ Saliou jógee, waaye bi Sëñ Saliou jógee sax daanaka ñu bari xamuñu ko, Sëñ Moustapha lañ gënoon a xam booba. Kon loolu day wane ni lim ñàkkaloon solo muy àdduna tey mu nekk nii. Buñ bëggoon a xam Sëñ Seex lu ñu mën a jëfandikoo jariñoo, kon fi ne lu ñuy wax.
Waaw, sëñ Abdou, ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax a baax te di la jaajëfal, di rafetlu kàddu gi bu baax a baax, di wax ni jëmm ji nga xam ni moom la ñu ñàkk ci lu yàggul dara, di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, di ko xam ni mën nañoo wax ni waxuma yoonu murit, waaye lislaam jépp moo ñàkk, ndax ab keno la woon bu rëy rëy boo xam ni ci biir lislaam, waxuma ñim bokkal sëñ Tuubaa, waaye ñim bokkal lislaam jépp ràññee nañ ab taxawaayam. Ku mel noonu nag boo ko ñàkkee dana diis ci yow lool, ak jaaxle itam dana am, ndax njariñ yi mu làmboo woon ak jëf yu mag yi nga xam ne daana ko jëf ci lislaam, te lépp da ko daan def ngir jëmmi Yàlla ak di ko liggéeyale maamam sëñ Tuuba. Ku mel noonu buñ ko gisatut, xol yi dana jaaxle lool. Waaye nag dañuy delluwaat ci li Alxuraan waxoon rek, ñu maase xam ne ñun ñëpp ci Yàlla lañu bàyyi ko woon, te ci moom la ñuy delluwaat. Loolu nag li ci am solo rek mooy rafetal dellu gi, ndax Yàlla dañu fee indi ngir ñu jaamu ko, waaye ñun ñëpp xam nañu dañuy delluwaat. Waaye nag fi ndam yi ak puukare yi nekk nag mooy kenn ku ne booy delluwaat anam ga ngay yóbbaale fa kanamu sa borom, loola moom kenn ku ne war na koy bàyyi xel. Mu mel ni Serigne Cheikh nag moom bàyyi woon na ko xel, moo tax ci ak njëlbeenam ba ci mujjam xàmmewoo ci moom lenn lu yokk ci moom ci lu baax, ci bëgg Yàlla, bëgg lislaam ak gëm maamam Sëñ Tuubaa. Ku mel noonu nag buñ ko ñàkkee na kon liñ mën a defaree xol yi rek mooy xanaa di dellusiwaat ci jotaay yu mel nii, di waxtaan ci jëmmam, di waxtaan ci ay jikkoom, di waxtaan ci ay meloom, ngir di ko defale sunuy xol. Xam ni loolu mooy jooyi xol yi nga xam ni moom la nit Yàlla yi ndaka jekk daan jooy buñ masaana ñàkk ñu mel nii. Mu mel ni bu ñu delloo ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy wax xoqal bukaawu, dafay mel ni kon ñàkk waaju baax yàgg na fi lool, yàgg na ci jamono. Saa buñ ko ñàkkee nag xol yi danañ jaaxle lool, ndax melokaan yi ñu amoon ak ni ñu meloon ci mën a jaamu Yàlla ak mën a jëriñ mbindeef yi, ñooñu bu ñu delloo ci seen borom rek ñi ñu bàyyi danañu am ak jaaxle lool. Waaye nag dañuy li ma waxoon léegi rek mooy xel xol yëpp day delluwaat rek, ñu xam ni comme ci Yàlla lañ bàyyi ko woon, lu yàgg-yàgg rek ci moom la ñuy delluwaat. Ba tax na kon ak cant lañ koy def ak mbégtem xol. La sëñ Tuubaa waxoon kenn ci mag ñi ay jamono, ba doomam wàccee ab liggéey, muy jooy jooy yu méttee métti, ba mu àgg ci sëñ bi, sëñ bi yónnee woolu ko. Ba mu ñëwee sëñ bi ni ko: waaw yow ana looy jooy? Mun ko: man de damaa amoon sama doom, am ci moom yaakaar, mu génn àdduna, loola moo tax may jooy. Sëñ Tuubaa ne ko: yow ndénkaan loo xam ni dañ la ko dénkoon, te ka la ko dénkoon ba mu la koy dénk tagguwu la, su demee ba di ko jël soo ca dee jooy daa mel ni naroo ko woon a delloo.
waaw, Est-ce que yooyu
Kon loola mooy delloowaat na ko ci Yàlla, xamal ko ni ko ñun ñëpp li ñuy faral di wax naa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy jógee, waaye ci moom la ñuy delluwaat.
léegi ci la ñuy dellu.
Mu mel ni jooy nitu Yàlla nag, Sëñ Tuubaa jàngal nanu niñ ko war a jooyee. Du ay jooy yuuxu, du ay jooy xalangu, du ay jooy naqarlu, waaye ay jooyu bàyyiwaat xel lim ni meloon ak jikko yi mu amee woon ak yoon wi mu jaaroon, ñu fas yéene caa jaar.
Waaw.
Loolu day mel ni mooy dëgg dëgg li am solo. Boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ci xasida googu naan xuqal bukaa wa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhi kas samawaati abki alayhi wa arjo fil bukaa i xadan ridwaani man fiihi xaabo bil alawaati. Kon ñoom ngërëm yooyu ñu làqoon ak melokaan yu baax yooyu, loolu moo tax biñ fi jógee suuf yeeg asamaan yeeg yépp di leen jooy, ndax asamaan yi dañoo xam ni lu àddina yàgg-yàgg dootuñ amaat jëmm yu mel noonu, asamaan dootu tiimaat jëmm yu mel noonu.
Di leen jooy, waaw.
Suuf it xam ni lu àddina yàgg-yàgg jëmm yu mel noonu dootuñ dox ci seen kaw.
Doon ci kaw seen kaw, waaw.
Loolu nag ku mel noonu nag boo ko ñàkkee mu wan la ginnaaw dem ci sa borom, fàttaliku googu mooy def ay jeexit ci yow.
Ay jeex ci yow, waaw.
Nga xam ni ñoom dañoo bàyyi mbindeef yi jóge ci àdduna, waaye dañoo dellu ci seen borom. Li alxuraan di wax ni ñi ngeen di wax naan dañoo faatu teñ nekk ay nit Yàlla, faatuwuñ.
Waaw waaw tund, waaw, wallaahi wallaahi wallaahi.
Nga xam ne am waatun waaye bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna.
Ak yow ñu soxoon, waaw.
Kon ñoom dañuy delluwaat ci Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa naan yaa lahfa nafsin ala faqril akaabiri man xaaboo li rabbim dahaahum lil huluwaati.
Ñu akaabiri man xaaboo.
Kon ñoom dañoo dellu ci Yàlla. Su ko defee suñu borom woo leen nag di leen jox ay xéewalam ak i taraangaam ak i payam.
Waaw, ay bernde, waaw, di leen bernde, waaw, di leen berndeel.
Waaw, waaye ñooña moom fàdduwuñ rek dee li ñuy wax faatu nii rek ñu naan ñoom dañoo faatu, déedéet.
Déedéet.
Ñooñu nag ku leen di fàttaliku kon da ngay delluwaat ci li ñu nekkoon. Jaamu Yàlla yi, niñ daan toppee Yàlla, niñ ko daan màggale, niñ daan farloo ci ay tudd Yàlla, sikkar, di wérd, nangoo liggéey, nangoo joxe, yooyu mooy solos fàttaliku nit ku baax.
Su baax, waaw.
Suñ borom sax bi muy wax ci alquran daf ni nettali leen xisa yi, waaye lim ci jublu mooy ngir ngeen xalaat ci.
Si waaw.
Fax susil xasasa waaye laxalahum yatafakkaroona, dañoo bëgg bu ñu leen nettalee xisa yi ngeen dolli ko ci.
Waaw waaw. Lan ba tafakkaroon, waaw. Waaye man nag sëñ Abdou am tuut lu ma ci jaaxal foofu.
Waaw.
Bu ne tey nit ki nelaw na, kenn ku ne di fob sa bopp. Dóor fee jooy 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 gaa, bu dee jumaa ji la ñu départ wuti jumaa ji. Waaye dafay mel ne bu ñu demee bu jumaa ji ñëwee fa newoon lañ ne rek, doo gisaat ñu sensé waat maa ci ragal Yàlla, doo gis daanaka ñu sensé waat ci jaamu Yàlla, ndax loolu moo am na solo.
Waaw, mooy li ma la wax léegi, mooy nit ñi dañuy jàng alxuraan waaye léeg-léeg duñ ko seetantal. Yàlla bu ñuy fàttaliku, maanaam bi muy fàttali yonent sallallahu alayhi wasallam sax ñi ko jiitu woon, maam dafa bëgg mu jàngi ci.
Waaw.
Moo tax sax buy fàttaliku nii li ëpp ci ki muy fàttaliku, boo xoolee day xool la ëppoon solo ca moom rek tañ mën koo roy mu tudd ko.
Waaw. Waaw, mu waaw, mu wax ko, mu tudd ko, waaw.
Boo xoolee waskur yi ngay gis ci alxuraan, Yàlla ñi muy tudd da ngay gis maanaam kii sellal gi nekkoon ci moom moo tax mu di ko tudd.
Waskur, waaw. Waaw waaw. Mu tudd, waaw.
Wala nga gis mu tudd koo xam ne danaan kii lum la mas a dig lu yàgg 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 du la war ci dig bi, loolu tax mu di ko tudd.
Waaw, def na ko. Loolu waaw, dëgg la.
Wala mu ne la kii kat dafa mënoon a muñ, muñ googu moo tax suñu borom di ko tudd. Nga xam ne kon boo xoolee ni Yàlla tuddee waskur fil kitaab yi Ibrahima ak Muusa ak ñoom ñëpp, da ngay gis ni jikko yi ne woon ci ñoom solo soosu la Yàlla di fàttali nit ñi.
Kaa yu baax yi. Moussa, waaw.
Loolu mooy solo fàttaliku nit. Waaye waxtaane ko nii rek xar baax yeeg nu daanu jël yi, déedéet, loolu amul solo. Li am solo mooy ñu am luñ ci jàngee. Boo gisee Sëñ Tuubaa mag ñi nekkoon ak ñoom da leen daan wax naa leen benn saa wala wenn waxtu wër te jàll te amul lu ngeen ci jàngee.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Kon dëggi dëgg ki am xel mooy lépp lu am rek da cee war a jànge boroomam, da cee war a jàng ak dellu ci Yàlla.
Waaw, baro wax kay kay, loolu moo ëpp solo.
Ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa bi mu leen di jooy ci xoqa daf ni kaanu xibaadan bi taaxaatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati.
Waaw. Waaw. Naati
Kon ndekete jooyinu nit ku Yàlla mooy da ngay jàngat lim nekkoon, mu di la dolli, di la soññ.
li mu nekkoon, waaw, dëgg la, waaw kay man
Ndax ñoom boo leen dee jàngat ak di leen waxtaane dalay dolli, dalay yéege.
delluwaat day delluwaat seen maax ma.
Boo gisee ñu naan hinda sécurité saalihiina tansilu rahma, mooy ñoom boo leen dee tudd rek sa pas-pas day yokkaat.
Dëgg la, dëgg la.
Yokkaat googu nag da ngay dolli ko waat ay jikko yu rafet ci ñoom, waaye da ngay dolli ko waat itam ak bëgg Yàlla ci ñoom.
Waaw.
Ndax ñoom liñ nekkoon rek suñ la leeralee loolu Nga xam ni benn luñ ciy yokk wala luñ ciy wàññi amu ci, dañ laa leeral ñoom yoon wi ñu jaaroon rek. Yow mi bëgg lu baax te bëgg leen a topp, soo jógee da ngay mën a xam yow fi nga Waaw, fi nga war a jaar.
Waaw. Jaar waaw, jaar fi nga war a jaar.
Kaanoo yaxudoona tarkal wirdi mahsabahin minal alaali mina asbaabil musibati.
Musibati, waaw.
Kon ñoom loolu ñu daan def lépp di ko jaamoo Yàlla, mooy dañoo bëggoon di fàggu lu lew, di ko mën a jëfandikoo, waaye mu di leen mën a delloo ci Yàlla, ndax fàggu lu lew day farate ci nit.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Sëñ Cheikh mu sëñ Saliou mii nag,
Waaw.
Yàlla da ko dimbali ci anam gu bari, ndax fi mu wuutoo baayam sëñ Saliou, ku ko fa wuutoo to doo jàmbaar, liggéey bi du agsi fii mu agsi.
Waaw. Waaw. Lii Dina sooxe de mbaa mu sooxe boobu, waaw.
Ndax jëmm ju mel ni Serigne Saliou nga xam ne moom lañ mujj a gis ci doomi sëñ Touba.
Ci doomi Sëñ Tuubaa
Jamono boobu nit ñi jaaxle gi ñu jaaxle, foo ko takk weesu na ko.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Ndax sëñ Saliou demoon na ba àgg ci nit ñi ak mbëggeel, ak fonkeel, ak yaakaar ji nit ñi am ci moom.
Waaw. Waaw.
Xel sax musta xalaat ni danañ la ko tàggee.
Waaw, Nee na waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñu xëy benn bis nag, jëmm jooju nekkatu fi.
Dëgg la, te nag dool ci na doomi Sëñ Tuubaa ci moom lu mujjee.
Ci moom la mujjee.
Waaw.
Xam nga sëñ Moustapha moom Serigne Saliou, yal na Yàlla yokk ay leer.
Waaw. Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin, amiin.
Dan faa mas a dem benn bis, am kuñ koy nuyoo leel, di ko wax ne ko kii day dafa bëgg sëñ Saliou, ba doon na ko defal sax bis fan yi ci ginnaaw. Mu daal ni dama bëgg ngeen jige si, ma leeral leen mbirum doomi sëñ Touba.
Waaw.
Daal ni sëñ Touba day mbooleem doomam yi, kenn ku ne ci ñoom dalaa jox ñaari cër.
Waaw. Ñaari cër, waaw, ñaari cër.
Sa cër bopp ak cër bi nga yore taalibe yi.
Waaw, waaw.
Kenn ku ne nag sa cëru bopp, soo fi nekkee da nga koy yor, sooy dem da nga koy yóbbaale.
Waaw.
Waaye cër bi nga yore taalibe yi nag, saa booy dem da nga koy bàyyil ki la fi wuutu.
Ki la fi wuutu.
Daal ni Serigne Saliou nag bi mu waree dem, dafa gisul jenn doomi sëñ Touba ju mu ko jox, moo tax mu téye cër boobu.
Waaw.
Ndax doomi sëñ Touba rek la ko sañ a jox, te bi muy dem jenn doomi sëñ Touba néew fi.
Néew fi, waaw, dëgg.
Mu ni nag cër boobu sëñ Saliou téye woon nag, moo tax nga dégg mu doon wax naan li ma sëñ Touba booleeg yéen, dama koy ànd ak yéen.
Waaw.
Ca la doon waxe naan bu ma leen jiitoo, damay taxaw néeg leen.
Waaw. Néeg leen, waaw.
Su ma taxawee ñëw leen, ma dëpp wàññee ko topp ci yéen.
Waaw. Waaw.
Su ma ñëwee fekk ngeen demit, ma jiital leen topp ci yéen, waaye duñ tàqali ko.
Waaw.
Booba cër boobu ko sëñ Touba booleeg taalibe yi tam mujj fi ci doomi sëñ Touba te amul jenn doomi sëñ Touba ju mu ko teg ci loxoom.
Waaw.
Moo tax ba léegi buumu cofeel gi jokkale nit ñi ak sëñ Saliou, waxtu wu ne day gën di dooleeku.
Waaw.
Nga xam ne dafay mel ni nit ñi waxtu wu ne day gën a yeesaat ci ñoom.
Yeesal, waaw.
Jamono boobu nag ñu ñàkkee jëmm jooju ci tolluwaay boobu, nit ñi jaaxle woon, dongo yi, daara yi, lépp a jaaxle woon.
Waaw.
Ci la sëñ Seex takkaayu ba dëgër, ànd ak rakkam, teg tànkam fa baayam bàyyee woon. Waaye yemul ci donnu baayam rek. Sëñ Seex ñaanuk sëñ Touba gu nangu la.
Waaw, ak wér ak
Ñaanuk sëñ Touba, ndax sëñ Touba dafa bokkoon ci yim ñaanoon surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Te loolu mboolem ñi sëñ Seex bokkal sëñ Touba ñëpp seede nañ ñi ñaan googu nangoo na ci sëñ Seex mu sëñ Saliou.
Dëgg la. Xam nga boo gisee wax njàmbaar gi fi ne tey, boo demoon xel xom tey, la fi Sëñ Saliou bàyyi woon lam ci am, da ko yokkaat te wàññiwut ci Maodo. Boo demoon Maodo tey wàññiwut ci dara, wàññiwut ci dara. Waaye fi ne boo demee xel xom yokkaat na daara.
Déet, sëñ Seex kay maanaam fi doon ni li lay xamal ne fi doon ni daara ju fi sëñ Saliou bàyyi woon, yi ci ëpp fi doon sëñ Seex def na fay jumaa.
Waaw, mu ci mu ngoog, mu ngoog.
Te sëñ Seex bàyyiwut ba sëñ Saliou jógee fi mu mel nii mu mel.
Waaw, dëgg la.
Maanaam ci kanamu baayam la mel nii mu mel, ci mën a bay ak mën a joxe addiya, ak nangoo doonu dongo, ak nangoo tërbiya ay nit, ak dunde aw.
Waaw. ak dund ñaqam,
Xanaa déggoo li sëñ Abdou Samad Mbacke wax barki démb, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jamono yi Cheikh Abdou Lahad, loola kay dafa jëlale kon nekk waajuram.
Nekk waajuram, ndeysaan, waaw.
Sëñ Abdou Lahad ku mu woo ba nga ñëw mu ne la maa ngi lay seedal ni samaam sëñ Touba gërëm na la.
Allahu akbar.
Loola kay jamono yi sëñ Abdou Lahad loolu du léegi.
Yàlla nañ ci dugg ci Yàlla nañ dugg ci
Kon loolu moo lay xamal ni moom xaarut ba waajuram wan ko ginnaaw.
Waaw, mu door a tax
mu door a nekk. Moom dafa teel a le sëñ Touba doon wax naan doon sa baay ak doon sa baay bokkut.
Waaw, doon Bokkut, waaw.
Dafa mas a dajale mag ñi ca njëriñ, wax sëñ Malick Ndiaye ni ko wol ma ñëpp. Mag ñi ñi mën a fanaan si ñëpp keroog dañoo fanaan si. Ba nga xamee ni xëy nañu, sëñ Touba booba daf ni da ko def ñaari jataay yu bokkut.
Waaw, ñaari jotaay.
Dafa jëkk a woote ni Sëñ Malick Ndiaye na ma wool seex yi.
Waaw.
Te ku dul ab seex ba ma wuy si. Sëñ Malick di yéene. Sëñ bi nee na mboolem ku dib seex na nga ko wuy si.
Na nga ko wuy si, waaw.
Ñi mën a fanaan si fanaan si. Ñi munta fanaan si fajaru teel a ñëw. Waaye ñëpp daal mboolem seex yëpp daje nañ njëriñ.
Daje nañu keroog, waaw, ndeysaan.
Keroog ba ñu ñëwee sëñ Touba ca yoor yoor ba muy wax kenn jot liwu ko.
Moo doon waxal boppam.
Ba sëñ Malick Ndiaye jigi dana ko àggal suuf. Lantinoor man na maa waxal sama bopp te sama kàddu jot na fépp.
Dëgg la de, allahu akbar.
Daal ni damaa bëgg a waxtaan ak yéen ci ñii ma leen booleel. Ñu topp ci seen ginnaaw ñu di leen tudde ay seex. Ak seex la daal leen bëgg a wax lu mu doon. Daal leen di misaal ni ak seex mi ngi mel ni ku ne ci ab dëkk.
Waaw.
Am fa gaal gu rafet.
Waaw.
Waa dëkk bépp ku am mbubbam mu rafet. Ne ah na man danaa dem ca sëñ diw mu dencal ma ko ci gaalam gi.
Waaw.
Nit ñi ñëw di dénkaane seeni mbubb te yow defoo ci woon sa mbubb. Buñ àggee ca bisub daloo ba.
Waaw.
Su kenn ku ne ñëwee jël mbubbam sol dem ca daje ba. Lu waxtaan wa neex neex ca pénc ma kenn du fa tudd sa gaal gu rafet.
Dëgg la de, déedéet.
Soo fa defutoon mbubb doo am mbubb.
Ak wér, loolu wér.
Ca la leen waxe woon ni leen ma sàmba mu ni ko Mbàkke. Mu ni leen ñeex àdduna ñeex àllaaxira yàlla defalu ko kenn, bu ko doon defal kenn defal ko Rasulullah.
Neex àdduna neex àllaaxira.
Waaw. Sëñ Masamba jóg daal ne ko man na Mbàkke maa ngi ni ñogg ak sewaay ba ak ragal yàlla ga.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni ko boo ne ñogg ñoggaloo ma sa bopp nga ñoggal.
Loolu de moom nit ñi war nañ ci bàyyi xel.
Nga xam ne kon foofu sëñ Tuubaa tegoon seex yi dafay mel ni boo xoolee sëñ seex bi mu ñëwee foofu la tegoon boppam. Mooy ku dafa séddoon ñi mu àndal.
Waaw.
Ak bàyyi leen xel xam ni ñii ay ndénkaan lañ. Waaye fa mu jëm moom jëfi boppam donc ko fa mën a jariñ.
Dëgg la, ak wér.
Te jëfam yëpp mandargaal na loolu.
Waaw, dëgg la, wér na de, waaw.
Jataayum ñaareel ba sëñ bi dafa dajale doomi seex yi.
Doomi seex Bu ñëwaat, waaw.
Ni ku dul doomi seex yi bul ñëw. Te keroog ban dajee sëñ bi dañuy leen doon sa baay.
Waaw.
Doon sa baay ko gën.
Mu gën, waaw, dëgg la.
Daal ni doon sa baay te doonoo sa baay nag laa leen bëgg misaal. Daal ni mi ngi mel ni koo xam ne baayam daa nekk ci ab dëkk.
Waaw.
Penc mépp wekk ko. Jox ko cër. Mu man alxuraan. Ñëpp di dajee ci kër ga. Léeg-léeg buñ ñëwee tasu kaamil buñ ko jàngee baayam dajale waat kaamil ba. Takk teg. Ba bis baayam génn àdduna.
Waaw.
Mag ña daan ànd ak baayam ñëw ca kër ga ni ana diw. Sëñ Tuubaa nee na ñu ne ma nga ca làmb ja. Ñu ne dem leen wooyu ko, noonu la ko misaalee. Nee na nga ñëw dugg ci biir néeg bi. Toog ci kaw lal bi nuru sa baay lool. Sol aw dàllam mu jot la. Mag ñi ànd nag sa baay toog di waxtaan ak yow ba yàgg. Nga jaaxaan ci kaw lal bi. Am na kaamil bu nekk ci sa bopp. Ñu teg ko te takkuñu ko. Sab loxo laal ko, kaamil ba daanu tasaaroo. Mag ña dajale ko nii la lijjanti ko te xamoo baasin.
Allahu akbar. Est-ce que waaw.
Sëñ Tuubaa ne keroog ngay xam ni doon sa baay doon sa baay ko gën.
Moo gën, wax dëgg, ak wér, ak wér.
Sëñ Cheikh mii nag ku ko xam-xam ni moom doonul sëñ Saliou, dafa doon sëñ Saliou.
Doon sëñ Saliou, waaw, dëgg la.
Xarfan bi arfin.
Waaw, wallaahi dëgg la.
Ci ni mu doon yaree, ci ni mu doon jàngalee, ci teyit maanaam pëstéef bi sëñ Saliou amoon ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Ginnaaw sëñ Saliou amul ko ci man. Sëñ Cheikh mu sëñ Saliou. Ndax xam nga jumaa yi Tuubaa ji sëñ Fallou jëkk a wax sëñ Saliou ni ko li nga defal sa baay ci jumaa ji suñ ko génne woon mat na sorol. Waaw waaw. Sëñ Saliou li mu daan bay di ko joxe amul kenn ko daan joxe ci ay jamono. Te xoolal bi sëñ Muntaxa wootee liggéeyu jumaa ji.
Waaw.
Sëñ Cheikh mu sëñ Saliou moo njëkk a yëkkati milliard.
Joxe si, waaw,
Jox sëñ Muntaxa ne ko defal ma ci jumaa yi sëñ Tuubaa ji. Te ab sët la.
Dëgg la de.
Ku ko defaat ginnaaw nga ko def.
Waaw, dëgg la.
Te ba mu koy def it yàlla képp tax mu doon ko def.
Waaw.
Xam naa ne dajal na ko ba yóbbu ko ginnaaw bu ko rajo yi waxutoon. Kenn du ko xam.
Kenn du ko xam, man de bi mu ko xamee yàggut.
Te jëfam yëpp noonu la mel.
Te ci rajo bi laa xamee it, man ci rajo bi laa xamee ne jox, waaye ma xawma ko woon.
Te lépp maanaam léppam noonu la mel.
Noonu la mel, dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne kon moom dafa xamoon bëggu baayam, xam bëggu maamam ba noppi teg ci tànkam.
Soobu ci, waaw.
Xam nga ni sëñ Cheikh ba bi muy nelaw ca daara ja la nekk.
Dëgg la.
Te tey jii mënoon nañ ne ah sëñ Cheikh kan ma nga bitim réew ma nga nangam te mooy yëpp maye na ma
Waaw, dëgg la. Man mate woon na ko, mate woon na ko.
Waaye loolu moo lay xamal ne liñ naan xandeer bu daanoo damoo ci waar wàcc na. La ko baayam batale woon tey jii bu dajeek baayam day du sëgg, du rus, du jaaxle.
Dëgg la.
Sëñ bi Samad moom sëñ Soy bu keroog dañu ko wax ni Sëriñ Saliou dey li mu liggéeyal sëñ Touba ci kaw suuf.
Waaw.
Ci diggante jàngale ak yare ak xettale ak dimbalee ak taxawu nit ñi. Sëñ Saliou liggéey na ci loo xam ni keroog ba mu ñibbee àjjana.
Waaw.
Bis ba mu njëkk a janloog baayam, xolam sedd na ci moom.
Dëgg la. Moom
Waaye sëñ Cheikh mii dey, wuutu gi mu wuutu baayam ak fii mu tegoon tànkam ba nii mu ñibbee ca boromam, bis ba mu njëkk a gisanteeg baayam, baayam xam na ni sëñ Cheikh mi gàcce ko.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Ndax mboolem li mu ko bàyyee woon fi mu toll nii, sëñ Cheikh dongo bu mu yar munoo koo xàmmeek dongo bu sëñ Saliou yar. Ñoo bokk wenn melo, bokk wenn jëfin, bokk wenn doxin.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu moo lay xamal ni moom dafa tegoon tànkam fa ko baayam tegoon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sëñ Abdou, loolu nag dafa mat di bàyyi xel.
Waaw.
Mooy nit sa waajur wan la ginnaaw, bàyyi ndono, nga fexe ba yóbbu ndono li foo xam ni ñi nga jamonoonteel ñëpp xam nañ ni fi ko sa waajur bàyyi woon, ah, yóbbu nga ko fu kawe njort.
Te sëñ Abdou la ci gën a kiimaane, lu bari bàyyiwuñ ci xel, waaye man damay gis ni ñaari daara joo dem te sëñ Saliou moomoon ko, daara ju moo te sëñ Saliou moomoon ko. Boo gisee sëñ Cheikh dafa fub ay dongay boppam wuti leen ab bâtiment ca gën a wet ga ñu jàkkaarloo. Waaye pour maanaam cër bi mu jox baayam tax na du boole dongo yi. Dongo yi ak dongo sëñ Saliou lu leen boole.
Dëgg la.
Loolu ab cër la boo xam ne da ko joxoon baayam. Fi ne boo demoon Lagan tey bâtiment maanaam daara joo xam ne sëñ Cheikh ko liggéey ci boppam bokkut ak jaxasoowul ak daara ji sëñ Saliou liggéey, ndax sëñ Saliou nga féete penku, mu nga féete nee. Daara yëpp nag yi mu def yëpp noonu la. Daara joo ca dem ay dongay boppam fu mu leen doon ay jóge sëñ Saliou fan bokku ne fan nekk bokku ñi dañoo féete fee, ñi dañoo loolu lépp nag xam liggéey sëñ Saliou moo ko war. Waaw, xam naa ko bëgg nañu mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 ñu dalal sëñ Abdou Hakim Ndour. La ma waxoon ci njëlbéen rek moo fi ne ku ko dégg xam ne borom xam-xam la, conférencier la. Waaye ku bëgg dañoon rek fii ci penc mi 88.5 mën ngaa jaar ci xàll woowu 88 628 19 05, ñu ngi ubbi ligne bi, wala 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd mën ngaa jaar ci xàll woowu jëm si fii. Kon si Abdou Hakim, bisimilah.
Waaw, xam nga boo xoolee sëñ Cheikh, mooy li ma wax léegi rek, dafa am loo xam ni sëñ Touba da koo batale woon ak njabootam.
Ak njabootam, waaw.
Muy ay doomi boppam. Te moom day mel ni ca loola rek la nekkoon. Ndax ñoom moom ay waajuram la tegoon ci kanamam.
Waaw.
Ñoom la daan bàyyi xel, ñoom la daan roy. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dafa am ay jamono sëñ Touba yónnee wóolu leen.
Waaw.
Ba ñu ñëwee, sëñ Touba daal di wax sëñ Modou Moustapha ne ko: Modou Moustapha, lii ma leen dénk de, lu àddina yàgg-yàgg bu leen ci kenn jëlee.
Waaw, ndeysaan.
Daal ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi leen di digal na ngeen defar seen bopp ba ku leen gis bëgg leen.
Waaw.
Na ngeen defar fa ngeen nekk ba ku fa ñëw du leen xeeb.
Waaw.
Waaye na ngeen defar seen jikko nag ba ku leen xam du leen mën a muñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daal ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li gën a yées ci kilifa mooy ku la dégg bëgg laa gis.
Waaw.
Waaye ku la xam man laa muñ. Loolu jikko ju ñaaw moo koy waral.
Ku la dégg bëgg laa gis, waaye ku la xam mën laa muñ.
Waaw.
Waaw.
Loolu nag dalul jenn doom yi sëñ Tuubaa.
Est-ce que Dalu ko, waaw, dëgg la.
Waaye sëñ Cheikh mii itam loolu dalu ko. Mooy sëñ Cheikh boo ko masaan a dégg, boo ko gisee, ab jotaayam doo ca doyal. Boo ñëwee fa mu nekk, foo ko mas a fekk, da ngay xam ni kii dara ñoru ko lu may lislaam. Jikkoy boppam nag ak melokaanu boppam nag tax na bu ngeen masaan a jaxasoo moom, dootoo doyal ci jëmmam.
Noonu, ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu mooy wane ni moom dafa jëloon ay waajuram teg leen ci kanamam.
Waaw, waaw.
Sëñ Cheikh, waxuma ni mu royee ay waajuram ak ni mu leen gëmee woon ak ni mu gëmee maamam sëñ Tuubaa, nga xam ni taalibe gi foo ko takk weesu na ko.
Weesu na ko, waaw, dëgg la.
Ndax sàmm gi dafa àggoon ci ba ci lim daan liggéeyal sëñ Tuubaa sax mus ci bëgg genn rax, ngir wóor gim ko wóor ni sëñ Tuubaa léppam dafa set. Nasaafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatuhu insa rabi ubayyin.
Taxaw insa
Loolu dafa mel ni bu doon mbubb, sëñ Tuubaa da ko solal sëñ Cheikh.
Cheikh, dëgg la.
Ba ci jàkkam yi, jumaam yi nga xam ne fu ci nekk ci adduna, boo fa demee jumaa yam fa def. Te bari na jumaa yoo xam ni sëñ Cheikh tabax na ko ba jumaa ji àgg, bañ fay julli te mosu faa teg tànkam.
Waaw. Ak bari, waaw, dëgg la, dëgg. Te tey nag la ci gën a doy waar, da nga naan barab yoo xam ne tey bu ko doon wut àdduna ay millions la, ay millions.
Ay milliards ngay wax, ay milliards ngay wax. Nga xam ne loolu moo lay wan ni moom Yàlla rek ko ñor. Buñ masaan wax ne jumaa yi sëñ Cheikh, da leen wax ne bu leen wax jumaa, man moom ma jumaa.
Waaw.
Wa annal masaajida lillahi.
Falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan, waaw.
Moom loolu la gëmoon. Ba ci ay jataay fi ne boo xoolee sëñ Cheikh danaa wax ni jullit yëpp benn lañ.
Waaw.
Boo xoolee hadis boobu yonent saa sam da wax naan Kenn ci yéen ak ngëmam du mat.
Waaw. Waaw.
Lu dul ni lim bëggal boppam da ko bëggal moroomam.
Mu ko bëggal ko moromam.
Boo xoolee sëñ Cheikh loolu moom ndaka jekk da doon mbubb moo xam ne moom da ko solo.
Du ko si waaw.
Mooy waxuma ñi mbokkal sëñ Tuubaa, waaye ñi mbokkal lislaam jëpp da leen a nawloo woon, def leen i mbokk, bàyyi leen xel.
Dëgg la.
Moo tax jumaa yii mu daan tabax nii, bari na ci jumaa yoo xam ne fa mu ko tabax daanaka sax ña da ko faa def ngir Yàlla,
Waaw ngir Yàlla, waaw waaw, daanaka dem.
waaye séntu wu ca leen. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, am na ci milieu yoo xam ne sax bu fekkoon alal doon ko tax a jóg, maanaam jëmmi barab ba rek ay milliards mën na ko ca am.
Dëgg la. Ah. Laa ilaaha illallaah. Mën na ko ci am laay, dëgg la.
Waaye ku masaana ñëw di ko dagaan, mu ni leen ku leen ëpp njëg laa koy jaay, te mooy sunu borom.
Na ko waaw, mu Yàlla mooy sunu borom, dëgg la de.
Lu mas a am Yàlla la ko delloo. Nga xam ne kon ni waajuram meloon ci mën a taxawu lislaam ak mën a yeggalee jumaa ak mën a jàppale nit ñi, sëñ Cheikh bi mu ñëwee daanaka foofu rek la tegoon tànkam.
Waaw, te soxlaalul kenn leen, soxlaalul kenn.
Benn dongam, benn dongam sëñ Cheikh doo ko gis muy taxawaalu ci mbedd mi, wala muy yelwaani, wala mu tumuranke. Lépp moo leen ko gàddul. La sëñ Cheikh li waxoon ni ab dongo ko yor di ko jàngal daa war a yelwaani.
Waaw.
Nee na nag yelwaan ñàkk jàngal gi sëñ Tuubaa moo ko sant ma di ko def, waaye ab dongo ku ko yor di ko jàngal te fayu la daa war a yelwaani.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Daal ni ñàkk yelwaan gi nag man maa ko sasoo ngir di ko liggéeyal sëñ Tuubaa,
Est-ce que est-ce que est-ce que
waaye jàngal gi moom damaa war a.
ndeysaan, est-ce que est-ce que
Nga xam ne boo xoolee sëñ Cheikh it ci loolu rek la newoon. Daanaka boo xoolee jàngale gi wërteef la ko defoon. Dafa jàppoon ni ñaanuk sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa waxoon ni Yàlla bokk na ci yim ma may, damay wërsëgal ay nit ñoo xam ni ñooy xamal sama njaboot gi seen diine ak di leen jàngal.
Waaw. Waaw. Waaw waaw, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu moom dafa jàpp ni ñaan ko nangu la ci moom. Waaye nag dongo yi, toppatoo dongo yi nag ba duñ tumuranke, duñu xiif, duñu mar, duñu rafle, loolu moom da ko doon liggéeyal sëñ Tuubaa.
Waaw waaw. Da ko doon liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Te loolu nag mooy dëgg dëgg fi mu toll ndono li fi mu toll nii la sëñ Tuubaa wax ni ku ëpp njariñ ci mbindeef yi yaa gënal Yàlla.
Waaw. Yaa gën a Yàlla, dëgg la, dëgg la.
Ndonal sëñ Tuubaa moom mooy taxawu taalibe yi, jàngal leen ñi war a jàng, ñu nangoo jàng, ñu di leen dimbali te di leen taxaw.
Waaw.
Loolu mooy li fi sëñ Tuubaa bàyyi. Ndax sëñ Tuubaa moom addina ñëwu fi ngir lenn lu dul jariñ nit ñi. Moom bañ na ko ma nee na bu fekkoon addina dama fay ñëw lu dul jariñ nit ñi, sëñ Tuubaa nee na génn guddi ma ko fanaan.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga Sëñ Tuubaa li kiimtaane moom musta soxla dara ci àdduna ba wax ko kenn, moom daal da cee ne boo ko fekkee fekk ko. Ndax boo xoolan tey fi ne yi nga xam ne moo jëm Maodo, man barki maa ngi koy waxtaane, li gën a yéeme li tàmbalee xel xom ba Maodo raaraan ba ko ba fa moo ko defal, du état du keneen. Si lañ fa def ak ñoo ko doon liggéey yëpp moo jël engagement. Boo demoon tey fi ne Lagan diggante daara ja ak taliba la fa ne ci yoon moo ko fa def, te noonu la defee def fenn. Loolu moo njëkk a jaaxal Seex.
Maanaam sëñ Cheikh jom ji dafa yàgg ci moom.
Waaw, dafa yàgg, waaw.
Sëñ Cheikh ni mu jógee ci ndawam ni la màggaale.
Ne la màggal, waaw.
Sëñ Cheikh dafa teel a am jom, nangoo muñ, teel a nangoo toggoo ay coono.
Waaw.
Xam nga sëñ Abdou,
Xam li ko gën a xam li ko war.
ku sa baay dib xalifa, ñu ni sëñ Saliou mooy sa baay dib xalifa, bu la neexoon nga wër fu ne ci àdduna,
Waaw. Waaw waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la de.
fu ne nga def dafa dem di gane Yàlla yi, te loo bëgg mën na la yomb. Waaye sëñ Cheikh daanaka ni nga ko waxee léegi nii, sëñ Saliou nekk na ba jógee fi sax, li ëpp ci nit ñi ku mel ni sëñ Moustapha Saliou, yal na Yàlla yokk ay leeram, nga xam ni conférence yi mu daan def ak yi ko sëñ bi joxoon ndigal yooyu rek a taxoon.
Waaw. Ñu bari xamuñu ko, xamuñu ko, waaw. Waaw, dañ xam am na waaw, nit ñi xam ko.
Te gis nga ko moom it daanaka ba fa ba biñ noppee gis sëñ bi rek
Waaw. La daal doy waar la.
la daal di téye boppam ci lépp, teg tànkam ci siraatal mustaqim, nekk ci ndonal ba maamam sëñ Tuubaa.
Waaw. Sax ba moom Sëñ Tuubaa, waaw.
Kenn musta yëpp sëñ Tuubaa jaare ko ci moom.
Déedéet, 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 déedéet.
Sëñ Cheikh it boo xool daanaka ci loolu rek la nekkoon.
Ci la ne woon, waaw.
Te it sàmm gi li gën a ñor sëñ Tuubaa loolu ci la bokk.
Ci la bokk, waaw.
Xam nga sëñ Tuubaa mi ngi wax ni bokk na ci gaay Yàlla yooyu mu doon jooy ci xoqa, kullun mina sayxi xaalimun warihun, maanaam ay boroomi xam-xam lañu waaye dañoo sàmm.
Waaw. War woon, waaw. Kullu man aalimun war woon, waaw.
Xam nga sàmm fexe ba maanaam yow yoon wi nga jaar ak li ngay liggéey lenn lu ci bokkut du ci dugg.
Waaw, maanaam waaw. Waaw, dëgg la.
Sëñ Abdou Samad mu sëñ Samad bi daf ñoo nettali barki dem nii, dafa am benn liggéey bu mu doon def, benn waaye ci ñiy yëngu ci wàllu àdduna nii rek ñëw yëkkati addiyee ju bari jox ko ni daa bëgg mu defal ko ci jumaa ji.
Waaw. Waaw.
Te sëñ Cheikh nee na daa bokk ci yim jaayanteeg sëñ Tuubaa, amul jenn jumaa ju masa tabax te la ca dem lépp du moo ko bayal boppam, ñaqal ko boppam ba mu lew.
Waaw. Ak jafe.
Da daan wax ni jumaa ju ngeen dégg ma di ko liggéeylu, laataa mooy woo ko ko war a liggéey, xaalis ba ko war a liggéey takk naa ko ba teg ko fi barab,
Allahu akbar, allahu akbar.
door caa wax.
Jëmm jooju yëkkati xaalis jox ko ko. Bi mu demee, sëñ bi daal ne: "Ah, kii de li mu ma jox, wax dëgg Yàlla damaa jaayanteeg sëñ Tuubaa.
Waaw.
Te liggéey yi du ma ci dugal lenn lu ci bokkut.
Lu ci bokkut.
Te bëgg naa ko delloo xaalis bi. Te bëgguma itam mu mer."
Waaw.
Am menn mag mu ni ko moom de fan yi sax mi ngi doon tàmbali ak këram di ko tabax.
Ndeysaan.
Sëñ bi ne kon dama koy jëndee ciment ak fer.
Waaw.
Yónnee ko ci moom.
Waaw.
Te wax ndaw la ne ko boo yeggee ne ko sëñ Cheikh nee na kat daa dégg ngay tàmbali sa kër gi.
Sa kër,
waxoo ko ci dara, waaye ciment bi moo la ko jox ni la barkeeloo ko ci liggéey bi, te na nga mu ngi lay soññ nga góorgóorlu ci bu baax.
Est-ce que
Waaw.
Est-ce que Mbàkke
Nga xam ne kon ci ay tegginam sax ni mu daan jëflanteeg nit ñi da cee feeñ.
Waaw. Dëgg la.
Ni mu daan jaxasoo nit ñi buuri àddina yi itam, sëñ Basiru Abdul Xaadir leeral na ko bu yàggul.
Waaw, waaw, dëgg la.
Ba ci nit àddina yi nga xam ni kenn ku ci nekk alal yu dul jeex lañ daan yëkkati ngir jëme ko ci moom.
Waaw.
Waaye da leen di gàntu.
Leen di gàntu, waaw.
Ngir xam rek bëggug baayam, waaye xamit bëggug maamam sëñ Tuubaa ak ni mu wanee woon buuri àdduna yi ginnaaw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaayisa tuxni kulla maa hin. Waaye loolu moom waxtu wu ne daf ko daan bàyyi xel. Sëñ Seex it képp ku mu daan jaxasool, natt na la ci jikko ju rafet ak mbaax ak bëgg Yàlla ak ku taalibe, door a jaxasoo yow.
Waaw. Waaw.
Waaye kenn koo xam ni lenn àdduna wala daray caaxaan mi ngi ci yow, Sëñ Seex du
Waaw. jaxasoo yow, waaw, dëgg la, dëgg la.
Ab jataayam itam, lu jataay ba yàgg yàgg wala mu yàggadi yàggadi, la la fa indi ca nga yam. Doo fa tudd ku fa niwut, doo dugg lu sa yoon niwut. Te loolu ñi ko miin ñëpp xamoon nañ ko ci moom.
Dëgg la.
Dongo yim yor it, lum la mag-mag ak loo néew néew ay at, war ma jim la war a jox da la koy jox.
Dana koy jox.
Cër bi mu la war a jox it da la koy jox. Ba ci ñi mbokkal sëñ Tubaa sax.
Waaw.
Sëñ Cheikh, ku ne da daan xool sëñ Tubaa ci yow. Ku mu gis jàpp ne yaa ko war a ñaanal.
Yaa ko ne est-ce que loolu
Ku mu gis rek day jàpp ne yaa ko gën a jige Yàlla, yaa ko gën a jige sëñ Tubaa. Te wallaahi naasim day baayam yëpp fonkoon nañ ko. Sëñ Abdou Samad nettali nañu ni nu moom de xam na diirub lu mat 10 at yoo xam ne sëñ Souhaïbou ca ragal Yàlla ga ak bëgg Yàlla ga ak bëgg sëñ Tuubaa ga nekk na fi ba ni mu fi jógee.
Waaw.
Tabaski, sëñ Cheikh mu sëñ Saliou moo ko daan defar ci loxo boppam. Ndax nee na sëñ Souhaïbou da ko daa wax naa ko xar yi ñuy rey dafa mag, nga xam da daan wuti gàtt bu ndaw. Moo koy defaral sëñ Souhaïbou ci loxol boppam. Moo koy togg ci loxol boppam.
Est-ce que
Moo koy yenn ci bopp bi, yët ko sëñ Souhaïbou.
Est-ce que
Te sëñ Abdou Samad nee man xam naa ci lu mat 10 at yoo xamante ni loolu kenn fekku ci. Kon loolu mooy wane ne ay baayam sax Dañoo amoon ci moom yaakaar.
Waaw. Waaw, am fu mu ko tegoon, waaw.
Ndax ku mel ni sëñ Souhaïbou, ku ne xam na ko ni muy jaxasoog nit ñi bëriwut. Waaye ku mel noonu bu àggee ak yow foofu, xam nga ni kon yow am na foo toll sa diggante ak sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Cheikh Abdou Lahad moom sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko, ñàkki caaxaan moom bañ na ko sëñ Abdou Lahad ku wax dañ naan sëñ Abdou Lahad ñàkki caaxaan.
Dëgg la.
Kon bu demee ba di ko seedeel ni ko Cheikh Mbacke, maa ngi lay seedeel ni sa maam sëñ Tuubaa gërëm na la, te boo bàyyee ma ngi fi. Xam nga ni kon sëñ Cheikh tëddu di nelaw.
Dëgg la.
Jëf yu wér yu yàgg ci aw yoon. Lu ne mu jànkonteel ko.
Waaw.
Jamono bi fi bàyyam di nekk, nga xam ne daara yi coono yu ne sëñ Cheikh jànkonte na ko.
Dëgg la.
Ci ñàkk ak dund ak di ko lijjanti mu të.
Ak ñàkk lu mu béyee.
Ak ñàkk jumtukaay yu mu bayee te mënta dem ci kenn di la laaj. Te ñëw ci kër gi nii sëñ Saliou sama baay.
Waaw, dëgg la, dëgg la de, wallaay ancien, wallaay ancien.
Ah, am na ku ma wax itam ni ma sëñ Saliou nekk na fi ba ni mu fi jógee, bis bu set sëñ Cheikh daana togg ab añ yot ko sëñ Saliou, te ab gàtt lay doon te musta jëlal te kenn musu ko xam.
Waaw, waaw, moom ginnaaw bi mu fi jógee la
Sëñ Saliou nekk na ba ni mu fi jógee, bis bu set sëñ Cheikh dana rey ab gàtt defar ko, ñu yot añ bi sëñ Saliou, te musta jëlal.
defar Est-ce que
Te booba man mënoon na ni doole gi newu fi.
Waaw, dëgg la, waaw.
Mënoon na ni man
wala moom wala moom ëpp doole. Ndax moom mooy sëñ Tuubaa.
Waaye moom sëñ Tuubaa la doon xool ci baayam.
Waaw, dëgg la.
Ni sa doomi sëñ Tuubaa yi doon xoolee sëñ Tuubaa ci seen wayjur, moom it noonu la doon xoolee sëñ Tuubaa ci ay wayjuram. Moo tax nag ñim jamonoonteel ñëpp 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 a ko naw la woon.
Waaw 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 waaw.
Sëñ Abdou Khadir keroog ba muy yëkkati doomam di ko jox, xam nga ni am na cër bu mu gis ci moom.
Waaw, dëgg la.
Bu tax muy def loola. Kon loolu mooy wane ni la sëñ Tuubaa doon wax naan loo nekk nekk ndaw, néew ay at, bu mu la tee bokk ca mag ña ca baatin.
Ci baatin.
Te loola moom jëf rek moo fa yóbbu nit.
Loolu dëgg la, dëgg la, dëgg la. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd ak ñun mën ngaa jaar ci xaala woowu fii fi Baol Média 88.5.
Ñu dalal Sëñ Abdou Hakim Ndour di borom xam-xam fii fi Baol Média, jàkkaarloo marché Mame Rama, xale jëm Touba, ci seen émission penc mi. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku bëgg ànd ak ñun mën nga jaar ci xaale woowu. Di nuyu, di dem ba Param, di nuyu Moud Mbacke Guèye, di nuyu Abdoulo ak mboolem ña fa nekk ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Suñ Bàcc Buso, di nuyu suñ As Ndiaye, di nuyu mboolem ku nekk foofa, moo xam góor moo xam jigéen. Waaye di ñëw ba Touba di nuyu cofeel yi nga xam ne yi dañoo sopp Baol Média, di ko di émission bi, wala ñu sopp Sëñ Abdou Hakim. Moo tax ko bëgg a mën ngaa jaar noonu 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 fii Baol Média. Ku bëgg a ànd ak ñun mën ngaa jaar foofu, Sëñ Abdou Hakim.
Waaw.
Waaw, léegi man xam nga Sëñ Abdou ba tey ci waa Sëñ Cheikh, ndax Yàlla dafa def, xam naa ni ñi ko xamoon dëgg moom bëriwut, waaye bu mu demee lu bëree bare ci la feeñ. Lu bëri ci la feeñ, bëgg Yàlla gi, nangoo liggéey, bëgg Sëñ Tuubaa, nangoo jàng Alxuraan. Ndax ñu bari nee nañ sax moom bis bu set moom ñaare bala ubbi lu ci ëpp dana wàcce lu ba Alxuraan ba dana wàcce kaamil ba wàcce kaamil.
Sëñ Cheikh kay, sëñ Abdou, jaamu Yàlla moom ni mu ci meloon moom jéggi na dayoo. Da ci am loo xam ne moom mënee su ko wax ci ay rajo wala ci biti, waaye sëñ Cheikh moom, li ma la wax léegi rek mooy doomi sëñ Tuubaa yi ñoom lu leen gondi daa amul.
Waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kuñ dem ba bàyyi la xel rek mooy am na yoon woo jaar.
Waaw, jaar, dëgg la.
Sëñ Cheikh, xam-xam bi foo ko takk weesu na ko.
Waaw waaw.
Xanaa xamoo ni néewi wax rek daa bokk ci li tegtal dëgg dëgg xam-xam.
Waaw, moo waaw, dëgg la.
Sëñ Cheikh dafa bëggoon xam-xam ba nangoo yër ak jëndi téere, lu ne la ko jaraloon ci àdduna. Nga xam ne du woon ab sëriñ nii rek ne turu Mbàkke Mbàkke laa, ab sëriñ laa, sëñ Tuubaa jur sama baay.
Mbàkke Mbàkke laa rek.
Waaye dafa jaar fi nit ñi war a jaar.
Jaar, waaw.
Dañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale.
Waaw, ba xam, waaw.
Mooy bi mu tollee ci war a wut xam-xam, dañ ko wut loo xam-xam.
Xam-xam.
Bi ginnaaw bi mu amee xam-xam nag, dafa futteeku nag, sóobu ci yoon wi nga xam ne fi la gaa yi jaaroon.
Gaa yu baax yi jaar, waaw.
Moo tax la borom Ibnu Asir da wax naan yasan bu sayxan, loolu dafa nekk ci sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh, waaw.
Sëñ Cheikh, tërbiya gi mu daan tërbiya, yëmutoon ci mu di la jàngal, yëmut aggutoon ci mu de yëmutoon ci muy wax rek. Waaye sëñ Cheikh boo ko masaan a gis rek, maam sa xel day dem ci Yàlla.
Yàlla, est-ce que.
Sëñ Cheikh boo ko masaan ni jekk jàkk ci dal gi ak teggin yi ak taalibe gi, sa xel day dem ci Yàlla bu waxut ak yow. Te waxtaanam yëpp ak soññeem yëpp itam day delloo nit ñi ci Yàlla.
Yàlla, waaw.
Mooy soññee ci nit ñi doon benn, soññee ci nit ñi doon ay dëgg dëgg taalibe. Waaye bëggutoon ak daanu ko te nii ay yuuxu kii day bëgg fi sëñ Tuubaa bëgg ku fa teg tànkam.
Dëgg waaw,
Muy sariya ak xaqiiqa. Ujaddidu shariatil mutahara insaa wal xaqiqatil munawwara. Mooy moom ñaari tànk yooyu rek la amoon.
La amoon.
Diggante sariya ak xaqiiqa mosu cee teggi tànkam benn yoon. Loo mas a wax ba tuddal ko ngërëmul sëñ Tuubaa, ay loxoom da lay tàllal ni la tifli ko fi.
Waaw, alhamdulilah.
Kon loolu mooy wane ne moom bëggutoon lenn lu dul sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaye tegutoon tànkam fenn itam fu dul fi sëñ Tuubaa teglu Tànkam.
tànkam.
Mooy yare, nangu cee sonn, xettali nit ñi, di ko liggéeyale sëñ Tuubaa. Ndax kenn ku ne xam na ni kilifa gu toll ni moom ak moyens yi mu amoon, te sëñ Cheikh yéenam jëpp mooy lu xettali nit ñi.
Waaw.
Ba ci station fi loolu sëñ Cheikh amoon na licence. Licence boo xam ne pour am sañ-sañu jaay Gasoil.
gasoil.
Waaye boo gisee bëri la wu ko woon ci yenn barab yi, mooy moom daf ni woon buñ ko bàyyee boppam, mooy da koy jaay, te da koy jaay ci njëg gu mucc ayib goo xam ne ñëpp danañ ko mën a am.
Waaw.
Waaye loolu état moo ko du nangu.
Waaw waaw.
Ndax taxes yi mu fi teg yeneen yi moo tax am na loo xam ne du la ci bàyyi.
Du la ci bàyyi.
Waaye sëñ Cheikh moom li doon yéene moom mooy lépp lu nit ñi jëfandikoo moom da daan am yéene am jumtukaay yooyu di ci mën a jàppale nit ñi ngir buñ ko bëggee mën a yomb.
Waaw.
Te lépp lu mu jàpp ni bu ci liggéeyee daan ci doole mën na cee amee lu ko lew, sëñ Cheikh xewu. Sëñ Cheikh ba ci nag yi mu daan yor sax da daan rat di jaay am soow, lu ne da ko daan def. Moom lépp loo xam ne rek mën na cee tuur aw ñaqam am ci lu lew ba ñu ko def.
Loolu nag mooy nite, loolu mooy nite, daa nite woon, daa nite woon.
Xam nga sëñ Souhaïbou da daan wax ni sëñ Saliou, ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp nangul nañ ma sama mën a jàngale man sëñ Souhaïbou Alxuraan.
Waaw. Waaw.
Ñu bari sax nee nañ ma sëñ Souhaïbou daa mën a yar, Waaye da daan wax ne man de nangu naa ni sëñ Saliou ma dàq yar.
Waaw, waaw. Waaw.
Ndax da daan wax ne man Souhaïbou ku ma noppi ci yow, foo mën a dem ci àdduna di nga mën a nekk imam.
Waaw.
Di nga mën a takk ab sëy, mën a jiite juma, mën a miraas, mën a tudd ay doom.
Waaw.
Daal ni waaye sëñ Saliou nag, li tax ma ni leen moo ma dàq yar, moom day defar borom xam-xam ba noppi di tabax jëwriñ.
Waaw. Waaw, day defar borom xam na di tabax jëwriñ.
Waaw, mooy koo xam ni bu ñu noddee mu dem ci jàkk ji jiite.
Waaw. Waaw.
Bu ñu amee sëy mu takk ko.
Waaw.
Bu ñu amee doom mu tudd ko. Bu ñu amee miraas mu miraas ko. Boo ñëwee ci marché bi da nga koy fekk mu daaj taabalam di jaay.
Waaw. Nga ne ci tool yi, nga dem ci tool yi fekk mu yor machine.
Waaw.
Waaw. Loolu mooy
Nga xam ne loolu mooy dëgg dëgg nit ku mat ki.
Te waaw, loolu mooy man, waaw.
Te nit ñu mel noonu moom la sëñ Tuubaa bëggoon. Boo xoolee sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee mag ñi àndoon na moom ci noonu, loolu la leen tabax.
Waaw, dëgg.
Mooy sëñ bi moom da la li mag ñi daan wax naan sëñ Saliou sax moo ko daa wax, daa wax naan nit suñ ko jàngalut, lam koy jural mooy fu mu dem ci àdduna buur lay bëgg a doon.
Ak wér, waaw.
Nit bu jàngut day dem ci àddina bëgg a nekk buur. Buñ ko jàngalee te yaruñu ko, nee na fu mu dem day bëgg nit ñi teg ko ca kaw, di ko toppatoo ak di wane ne moom borom xam-xam la, daa am lu ne ci moom, di ko liggéeyal.
Dañoo manqué yar, waaw, yar baa du mat.
Suñ la jàngalee yar la te yeewuñu la itam, da nga dul amum xel.
Waaw.
Mooy foo dem dañ lay utiliser di la jariñoo, te doo xam lu ko matal lu ko matul.
waaw,
Moo tax nag moom ñi mu yoroon nag, yo dafa fexoon ba yooyu yëpp nekk ci moom.
Waaw.
Mooy da daa wax naan sëñ Tuubaa dey ñeenti saabu yii, mboolem ñi mas a jóg ànd ak moom ci la leen fóot ba ñu set. Muy saabub alxuraan, saabub xam-xam, saabub liggéey ak jàng xasida yi.
Waaw. Ak jàng xasida yi, wax na dëgg.
Moo tax ñeent yii daara yi sëñ Saliou doo mas a gis mu samp ko, wala sëñ Seex mu sëñ Saliou, génn ñu ñeent yi.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy ku nekk daara ji moom boo tollee ci jàng alxuraan da nga koy jàng.
Dëgg la, dëgg la. Te it sëñ Abdou, damaa xamante ne waaye foo mën a dem ci daaraam, booy jub daara ja da ngay gis ni li ñuy wax pépinière la xawma, affaire mbay garab. Mu ngi ko kii ba daara yi wër nga xam ne environnement la nga xawma.
Sëñ Seex kay maanaam xam-xam bi dafa jéggi dayoo.
maanaam Yàlla da ko def loon xam-xam boo xam ne xam-xamu Te sayis li muy rëy bët bépp.
Waaw.
Waaw.
Xam nga garab, sëñ Soy bu ku jaxasoo moom rek, faw nga bëgg garab.
Waaw.
Sëñ Soy bu ku miinoon këram miin wanagam yooyu, xam ni sëñ Soy bu da doon nitu garab.
Waaw. Dëgg la.
Ndax garab dafa bokk ci doomu aadama.
Waaw. Waaw, waaw, waaw.
Maanaam pour nga sàmm dundu nit ki, sàmm wér gi yaramam, sàmm aw nekkinam, faaw nga sàmm garab.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Cheikh nag loolu da ko jëli ci sëñ Soy bu, jëli ko ci waajuram.
Waaw.
Moo tax boo xoolee daara yëpp dafa tàmbali woon di fa def ay garab. Te garab yi day nekk garab yu am njariñ.
Waaw, ba waaw.
Maanaam day doon garab ba noppi amaat yeneen njariñ, ay meññet yoo xam ni dañ koy mën a jëfandikoo. Parce que loolu dafa bokk ci wér gi yaramu nit. Ndax yàlla dëkk bu ne rek, maanaam lay sàmm seen wér gi yaram da koy def ci garab yi.
Waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Di jëfandikoo garab yooyu nag day bokk ci li leen di may dëgg-dëgg wér gi yaram.
Wér gi yaram,
Ndax boo xoolee bu njëkk daara yi, jëfandikoo gi ñu daan jëfandikoo xeeti laax yi, cosaan yi, cere yi, dafa taxoon nit ñi amul wér.
Waaw, am doole doole ci.
Am na feebar yoo xam ne sax am na benn dong boo xam ne daa mas a toog ba yàgg mu ne dafa am benn feebar bu ko dal. Waaye bi mu ko waxee ba sëñ Saliou ne ko ah sàllaw feebar yooyu de man maa ngi koy doog a dégg. Xeeti feebar yooyu de moom sàllaw man maa ngi koy doog a dégg. Nga xam ne boobu sax xamuñu ko.
Waaw, dëgg.
Ndax liñ daan jëfandikoo moo leen daan may wér gi yaram.
Wér gi yaram, dëgg la.
Am na ay jamono bassin yi ñu daan def ci buntu daara ji nga xam ne dañoo Waaw, ñëwoon naa ko, dañ koo bëgg a kuulee mu am kubéer ndax wér gi yaram ak kii bi nangam.
Di def ndox.
Sëñ Saliou ni leen yéen de defoon naa ne am ngeen xam-xam waaye amu leen ko. Daan ni leen xanaa xamu leen ni ndox li fekk ceeneeri jant bi mi ngi jàpp ndox mi rek, microbe bu dugg day dee, da koy rey.
Jàpp Waaw.
Waaye bu xasee ba tëju rek ba amatul fi ceeneeri jant bi jaar, su microbe duggee rek day màgg.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Loolu de xam-xam la.
Nga xam ne kon ñoom dañoo xamoon li ñuy def, lambatu wuñ ko.
Waaw, lambatu.
Yow nag boo ñëwee fekk leen ci àll bi ñu toog, da ngay jàpp ne ñii moom ay sëriñi kese rek lañ.
Sëriñ kese, waaw, te fekk mu sëriñ yi te.
Waaye booba xam-xam yëpp dafa sëñ Cheikh nag loolu la ko yàlla dimbali woon, mooy laataa muy sóobu ci liggéey bi dafa xam yoon wi, xam fam jëm, xam pakk yi, xam gàllankoor yi, xam lii tee àgg ak lii tax àgg yëpp mu ràññeet la ko.
dëgg la. Waaw. Tax àgg, waaw. Mu ràññeet.
Ndax loolu booy woote aw nit Di leen yóbbu, war ngaa xam fa nga leen jëmee.
Waaw, noonu la, ndax kenn ku ne ngay gis nag.
Sëñ Mbay Jaxate dani ku yor wenn mol, mol wa taamu ko far, su naa jox ma 100 mol luy mbiram. Gawar bu fasam te lu muy mol.
Ku yor wenn
Mol wa taamu ko far. Su naa jox ma 100 mol luy mbiram.
Ah, xanaa du kéemaan la de moom, kéemaan la de.
Ah, gawar bu fasam të lu muy laaji fas?
Ah, xamuma ko de.
Xanaa dof ni kon day defar aw fasam.
Waaw, ba noppi, waaw, bu defaree fasam ba mu baax daal.
Kon maanaam bala ngaa nekk, bala ngaa woote ngir ne damay womate, war ngaa xam yow fa nga jëm.
Fa nga jëm fa ba xam, waaw.
Ñi ngay womate war ngaa xam fa nga leen jëme.
Jëme.
Waaye gumba du jiite ay njàccaar.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu tax nag ñoom biñ tollee ci war a wut xam-xam, ñu fexe bañ am ko. Buñ tollee ci war a jàng, ñu fexe ba jàngal leen.
Jàng, waaw.
Fi ñu war a jaarale nit ku baax yépp, Seen waajur jaaral leen.
yëpp ñu jaar leen.
Ñooñu nag bu ñu jógee nag futteeku wuti Yàlla, ku ànd ak ñoom it da ngay àgg ci Yàlla.
Waaw, dëgg la, wér na.
Ndax fañ teg seen tànk mooy siraatal mustaqim. Kon sëñ Cheikh jëmm la woon joo xam ni li ñuy jooy ci moom mooy dem gi.
Dem gi, waaw.
Waaye nag bàyyee nanu ay ndono yoo xam ne moom buñ ci jàppee dana mel ni sëñ Cheikh jógu fi.
Sëñ waaw, dëgg la, loolu wér na, loolu wér na.
Ay jëfam a ngi fi. Sëñ Xaadim Mbàkke mii nga xam ni moo di xalifaam wutu ko.
Alhamdulilah.
Fa bàyyam nekkoon rek fa la nekkoon.
Fa la nekk, alhamdulilah, waaw, alhamdulilah.
Musta am genn jot wala mu nekk fenn. Yëngoom gépp mooy daara ji. Jàng, jàngale. Ci la nekk bi fi way juróom di nekk. Ba nii foofu la teg tànkam. Yàlla dimbal na ko itam mu am ay baay yu ko mate. Muy Cheikh Mahamadul Basir mii nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Saliou. Ànd ak i rakam. Kenn musu leen a dégg ci lenn.
Déedéet, déedéet.
Dugguñu ci dara. Ñoom daal la leen sëñ Tuubaa bàyyee woon, ca lañ nekk.
Waaw.
Mënoo fi yëkkati dara mbaa nga wax dara ni njabootu sëñ Saliou ñoo ko def.
Ñoo def, waaw, dëgg la de.
Lu dul jaamu Yàlla ak liggéey nekkuñu ci. Te sëñ Tuubaa dañu woon jaamu Yàlla ak liggéey laa leen dénk, bu leen sàkk lu ko ñetteel. Ñoom nag ca loolu rek lañ nekk.
Waaw, lañ ne, waaw.
Kon nag Yàlla dañuy ñaan suñu borom yàggal toogaay yi.
Amiin, Amiin, amiin.
Te kàttanal leen.
Amiin.
Te soññu taalibe yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu jàppale leen ci loolu.
Alhamdulilah.
Te xam ni la sëñ Moussa Ka waxoon ni doomay bàyyi bàyyee saxaar doomay wata, ku nar a dem dana fa jaar. Waaw. Kon nag nañ xam ni sëñ Xaadim mii fa waajuram nekkoon rek fa la nekkoon. Sëñ Basiru mii itam fa waajuram sëñ Saliou nekkoon fa lañ nekk. Mosuñu caa jóg benn yoon, kenn mosu leen a dégg ci lenn. Sëñ Cheikh xam nga ni tawfeex a tax li ma la wax léegi ba bi muy noppalu ca lëkk ca tool Te bari na sax sëti damay wax ni bokk na ci tawfeex yi sëñ Cheikh am mooy koo xam ne yow xalifa sëñ Tuubaa moo la tàggee.
la ko ca daara ja, waaw. Wax nga dëgg.
Ñu bari ci sëti sëñ Tuubaa yi sëñ Muntaxa leen ko wax.
Waaw, ndax suñ bas moom di sëñ Muntaxa ko wax.
Waaw, kon loolu moo lay wax ne moom daa nekk la war a ne.
Suñ bas li nee na bi ko sëñ Muntaxa di wóol sax yëg ko woon.
Te am na loo xam ne bu ca nekkoon ñeneen ni ko yëg di ko wax sëñ Muntaxa.
Di ko wax, dëgg la de, loolu de wér na.
Toog naa sëñ Abdou Samad ni ma man sëñ Muntaxa moo woo téléphone.
Waaw, moom kay li nga wax wér na, li nga wax.
Kon loolu moo lay xamal ni moom daa ne ca la mu war a ne.
Li nga wax Rek wallaahi asi, wallaahi.
Bàyyi ñu ko mat sëkk.
Wallaahi.
Bi mbir mi amee ñu xam fañ war a jaar jaar fa.
Jaar fa, waaw, dëgg la.
Bu leen neexoon tey sëñ Muntaxa mën na ko déggee ci mbedd mi.
Waaw, waaw, dëgg la.
Ñeneen ne koy dégg di woo sëñ bi naa ko sëñ bi li xew.
Dëgg la.
Waaye sëti sëñ Tuubaa yu bari sëñ Muntaxa moo yëkkati téléphone am woo leen.
Woo leen, waaw.
Ni leen wax leen mbir mi. Kon loolu mooy wane ne moom daa ne ca la mu war a ne.
Waaw, suñ bas noonu la wax, nee na bi ko sëñ bi ne yëg na yëngale xew, nee na daa jaaxle ndax booba yëgu ci dara foofu ko sax. Xam nga mbir dina am mbir moo xam ne buñ la waxee da nga am sa xel dem. Waaye boobu yaakaaru ko, foofu ko.
Dëgg la.
Waaw, yaakaaru ndax nee na ba mu ko waxee nag, ah, man de xalaat.
Dégg sëñ parce que nee naan bi ma sëñ bi wooyee te fekk man fa man dama faa jóge rek.
Waaw kay.
Dikk tuuti mu woo ma.
Waaw kay.
Nee na te bi ma woowaatee ma gis baat bi changé. Te man bàyyiwuma fa woon baat bu mel noonu. Nee na mbir mu jaaxal ma lool. Waaw. Waaye nee na mu daal ma koy wax. Sëñ Abdou Samad nee na man damaa toog yaa sama téléphone di sonné. Ma dugg ci biir. Gis ñu ne ma sëñ Muntaxa moo la doon woo. Ma ne ba jàmm. Dugg ci biir sëñ bi woo ko, woowaat ko. Kon loolu moo lay xamal ni moom daa ne ci la mu war a ne.
Waaw, daa ne ci la mu war a.
Bàyyi ñu mat sëkk itam. Ndono lu mat sëkk moo waral bi mbir mi ne càpp bala koy kenn yëg.
Waaw, xalif général, waaw.
Ñu xam ne sëñ Muntaxa moo fi nekkal sëñ Tuubaa. Ñu wax ko ko.
Loolu, waaw, loolu de moom loolu.
Te bu leen neexoon ñoom ñu yëkkati seeni téléphone ni ñii suñuy bàyyi lañ wala suñuy nangam lañ.
Waaw, wala taalibe ci kër ga wala.
Waaye sëñ ku ko yëg sëñ Muntaxa la ko yëgal.
Waaw, wala taalibe ci kër ga moom kay kii maa la moom kay loolu kay moom sëñ bi.
Kon loolu mooy wane ni kilifa suy yar aw nit dafay mel ni bis yu mel noonu bokk na ci.
Bokk na ci, waaw, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi mu àndaloon di leen tërbiya ak di leen defar.
Solo si mooy bi mu wanee ginnaaw.
Waaw.
Taxawaay bu mat sëkk lañu taxaw. Ñu xamal leen ni bu dee jëmmi Muhammad ji moom dem na.
Dem na, waaw.
Waaye nag li mu yoroon, Yàlla joxoon ko ko, mu yoroon ko moom.
Waaw,
muy lislaam ji moom mi ngi fi. Boo xoolee sëñ Cheikh it daanaka noonu rek la demee.
Noonu la demee, waaw.
Kon ñu xam ne yoon wi moom nii rek la baaxoo. Kenn ku ne li ci am solo mooy fexeel ba bala ngay dem nga jëf la nga war a jëf lépp.
Waaw.
Ndax dem moom munta ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag kenn ku ne nag war ngaa fexe ba fàggul la sëñ Blaat waxoon ni bu yomal xiyaam yi ba ñuy atte mbindeef yi ca barab boobee, képp koo xam ni ñooñu sëñ Tuubaa doon ñaan naan naa fa am mbooloo moo xam ne bu ñu àggee ca bis booba dañuy jóg di ramm, di ramm, di ramm, di ramm ba anbiyaa u yeeg awliyaa u yeeg ñëpp naan ñii di ramm booba ba léegi te seen kilifa ñëwagul, ñoom ñooy ñan?
Waaw. Ñooy ñan?
Waaw, mu ne nag na leen wóor ne nag su boobaa nag sëñ Tuubaa nee na ku mënul loola féete woo ko fenn.
Loolu moo wér.
Waaw, yaakaar naa nag bis boobee buñ ca yeggee sëñ Cheikh du ca am gàcce.
Dëgg la, waaw. Koo xam ne yow maanaam doo dégg benn coow wala benn xumb-xumb nga dégg sëñ Cheikh amul.
Dara.
Kenn nag laaj benn boo xam ne yëngu-yëngu même fenn màggal yi ngay dégg yëpp nga dégg sëñ Cheikh sax amul.
Dama la ñoom
Loolu mooy wane ni la ko sëñ Tuubaa taajoon mati na ko sëkk, muy leen Yàlla ak yonent bi, amul beneen rax. Ndax mosoo dégg ñu ne màggal sëñ Saaliw, mosoo dégg ñu ne màggal sëñ dàngam ñu ne sëñ Cheikh ñëw na fa ba dem, mosoo dégg ñu ne bërëb sàngam nga ne sëñ Cheikh ñëw na fa ba dem. Déedéet, déedéet. Kooku fekkee moom da nga koy fekk toolee mbaa nga fekk ko ci nu tëdd. Loolu rek moo doon.
Sëñ Abdou, doomi sëñ Saliou yi moom
Waaw.
sigil nañ seen maam sëñ Tuubaa, waaye sigil nañ seen baay sëñ Saliou.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Muy sëñ Cheikh, muy sëñ Moustapha mi ñàkk bu yàggut ak rak seen rak yi fi nekk, Yàlla nañ fi yàgg.
Amin, amin.
Li ñu war a nekk rek ci lañ nekk.
Ci lañ nekk, waaw, dëgg la de, waaw.
Daray àddina mosu leen a fàbbi.
Déedéet, déedéet.
Waaye nag dañoo xam fañ bokk.
Te sëñ Cheikh rawati ci.
Sëñ Muudu Asta Jaxate, ku muy sa maam, nii rek nga war a mën a mel.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ci sàmm ak ragal Yàlla ak dunde saw ñaq ak doyloo li nga am.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am benn daayira boo xam ne bi fi sëñ Saliou jógee,
Waaw.
dañoo defoon mbooloom bu daan siyaare ji sëñ Saliou. Bi Yàlla dogalee sëñ Saliou jóge fi, ñu toog lu yàgg, ñu daal di jàpp ab siyaar.
Waaw.
Waaye ñu ne nañ dem siyaare ji. Bi mbooloo mi waxtaanee, ñu ne daal nañ dem ci sëñ Moustapha Saliou siyaare ko.
Waaw.
Keroog ba ñëwee ba nuyoo, wax seen yitte ji leen tax a jóg ak seen siyaar bi yëpp.
Waaw.
Sëñ Moustapha ni leen: su fekkee daal seen mbooloo mi ba ngeen koy sos di dajale seen addiya yi,
Waaw.
jëmmi sëñ Touba taxoon ngeen di ko def, dem leen ci sëñ Baara ndax moo fi sëñ Touba.
Waaw. Dem leen ci sëñ Baara, boobu jamono sëñ Baara la.
Waaw, ndax moo fi wutu sëñ Saliou, mooy sëñ Touba. Su dee nag da ngeen ko sosoon ci turu sëñ Saliou, jëmmi sëñ Saliou tax ngeen di ko def, dem leen ci sëñ Cheikh mu sëñ Saliou, mooy sëñ Saliou.
Ak wér, ak wér, ak wér. Jéemu leen fa tii, jéemu leen. Waaw, ak wér.
Nga xam ne loolu dafa bokk ci matu kilifa.
Waaw. Noonu loolu mooy kilifa sax.
Xëccoo ay taalibe, bëggoo ku la gëm, liggéeyante woo ku la topp, nekk ci li nga war a nekk.
Waaw.
Mas na maa toog jotaay boo xam ne benn waaye daa ñëw, ñuy nuyoo, muy wax bu yàgg, mu naa ko: Mbàkke Balla, bu ñëpp meloon yow kenn du yeb sëñ Tuubaa. Bu ñëpp meloon yow kenn du ñëpp nga koy waxtaane. Mun ko: noppil, da nga may jay. Nii rek ngeen di def di jaxase nit ak bokkam. Su ma ñàkkee fu la ne di xoggali ko nag, jàpp ne maa gën samay bokk. Ah, nooy taggee nit di xasi bokkam?
Waaw, dëgg la de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Loolu de moom, waaw, loolu de moom wér na moom.
Nga xam ne kon daanaka yow toog ci kilifa ba noppi di ŋàññi kilifa goo xam ne yow kii nga toogal mbokkam la.
Waaw, waaw. Mbokk waaye mu magam sax mën naa doon sax magam.
Di léppam. Nga bëgg a ŋàññi ke ba noppi di ko ŋàññi ci kanam. Loolu boo ko defee kilifa gu mat lam doon du ko nangu.
Du ko nangu de.
Moo tax ku mel ni sëñ Cheikh mi kenn musta ñime sax toog ci jataayam di tudd ko fa néewut wala ngay wax, maanaam ab jataayam sax boo fa ñëwee moom soxlaa la fa andi. Waaye su noppee moom jataay bi jeex na, moom day ne ci boppam. Sëñ Cheikh moom foo ko mas a fekk diggante alxuraan yi ni nga ko waxee léegi, xasida yi sëñ Tuubaa yi, yër téere yi borom xam-xam yi, ak liggéey ak saytu liggéey bi fi mu toll ak fu mu tàmbale fu mu war a jëm, ci loolu la nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ak bépp barab boo xam ne mën na ko def néegub Yàlla, luñ koy jaayee mu jënd ko def ko néegub Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga ni jumaam ji ci sunu ginnaaw, boo demee corniche sëñ Cheikh bee, wala nga dem Mbuur, wala nga dem Parcelle, Dana la wóor ni sëñ Cheikh moom.
Ak barab yi fan bar nan placé nga xam ne waaw.
Lam baax la lépp jox na ko suñu borom. Waaw, ndax barab yooyu moom ku ko amoon tey jii keneen ku dul moom di nga ci xalaat leneen lu dul moom di ko def jàkk ak di ko tabax ay jumaa yoo xam ne ña ngi koy defal, amaana sax ñoom xamuñu ko.
Waaw. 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 Def ko jàkka ja, waaw, dëgg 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 la. Wallaay wallaay asim dëgg.
Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin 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 barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Ñi ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram te dolli ko ay ngërëm yu mag, ndax ngërëm sax am na ko, waaye nag dañuy gën a ñaan, ndax ngërëm moom li ñu naan reka ridal akbar mënta weesu doomi sëñ Tuubaa ne la samaam sëñ Tuubaa gërëm na la.
Ah, am na ko ba noppi, waaw. Alhamdulilah. Alhamdulilah, te moom la koy wax boobu nga gën a doon gone.
Te ba ko sëñ Blaat di wax booba la at yi gën a néew, te boobaa léegi def na diir de.
Waaw, yaa gën de, waaw, loolu ay moom kay diir diir bu waaw daa moom kay daa gën a kii.
Te sëñ Cheikh teggu tànkam. Sëñ Cheikh lu dul magal gi yokkul ci moom, waaye nam meloon ci ndawam, ci nangoo jëf, nangoo toggoo ay coono, nangoo muñ liggéey bu ñuy woote.
Déedéet, ay at waaw. Ci ndawam ci la mel ba de.
Dégg nga li sëñ Abo Gueye mi wax, nee na ba ci bi ñuy miire kër sëñ Souhaïbou gi moo jiite woon liggéey ba.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Bépp liggéey bu ñu mas a woote mu jëm ci Yàlla, noonu la sëñ Cheikh daan def. Day yanu ay birig bu ko waree yanu, day tibb ciment bu ko waree tibb, day gaasi bu ko waree gaasi. Nga xam ne moom du kilifa goo xam ne danaan dem leen ma ñëw. Sëñ Saliou daa waxoon ni kilifa daa war a yor jikko yi gaynde te bañ a yor jikko yi mbëtt.
Waaw. Bët, waaw.
Daal ni mbëtt su àndee ki njabootam suñ ko jiitoo day xul ne ay gunóoram la ñuy for.
Waaw.
Buñ ko jiitalee topp ci ginnaawam ngir wormal ko day xul ne ab geenam la ñuy xool.
Waaw. Waaw.
Bu ñu làngeek moom ngir wéttali ko day xul ne moroom lañ ko def.
Mu neexut a jubóol, nu bët neexut a jubóol.
Waaw, kon kilifa gu mel noonu neexut àndal.
Lii neexut a de.
Daal ne waaye boo yoree jikkoy gaynde nag, mooy gaynde lu njaboot gi fàdd bàyyi na leen ko, lu mu fàdd bu ñëwee jox njaboot gi, te ku bëgg a fàdd njaboot gi gaynde fàdd la.
Waaw. Njaboot gi, waaw. Waat la.
Loolu mooy jikkoy sëñ Cheikh.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Ñi nekkaloon ñëpp mën nañoo seede ni sëñ Cheikh lu nit am bàyyee na la ko, te lu mu am bokk na ko ñëpp.
Bàyyi na ko, dëgg la. Bokk nañ ñëpp, waaw.
Sëñ Cheikh bu masaana bay ba mbay mi ñor, day dajale lépp jébbal ki fi nekkal sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Cheikh day doog a futteekuwaat di wuti leneen di ca yaxantu ngir am ca lu mën a dundal ci njabootam, waaye musta lekk mbayam, bàyyam la ko nuru.
Waaw, loolu moom loolu waxee na ko ndax kon waxatuñ ko kon kenn waxatuñ ko ndax xam nga jamono Sëñ Saaliw toon bi Sëñ Abdu dund noonu la daan def lu mu musaan liggéey moom moo asaka ya lay génne la des lépp mu jëbal ko Sëñ Abdu Lahat.
Sëñ Cheikh bu doon bay di def ci boppam kon heure bi kenn da ko waxati.
Waaw, saa bu musaan liggéey noonu la daan def. Loolu nag man Sëñ Abdu li ma ci jàngate it mooy nangu kilifa. Nangu kilifa mooy loolu. Xam nga kilifa bu fekkee say kilifaa ngi fi waroo ko soxoree saala, waroo ko soxor ndax la woon li ngay def te Yàlla tax sunu borom la koy wutalaat. Moo tax maanaam fi ne loolu taalibe yi war nañ ci roy. Moo tax man la bari na ñoo xam ne bu nit jógee na fi mën nañu daanub jël di yoxoo ko jooyee ko dem ca barab ba dugg, waaye bu ndikkee day mel ni fan newoon jógewul fa. Loolu nag yaakaar naa boobu njëriñ amut.
Sëñ Bay Jaxate de nee na bariw nit lu muy faj du tee kenn dee, waaye ku dee nag du ànd ak lu may ay jëfam.
Waaw waaw waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon daw jëm ci coow la, xam la waral coow la da ko gën.
Waaw. Moo ko war a wax kay.
Sëñ Bay Jaxate dani bu nit ñi fexee wuti ab teen di wuti ndox, boo yewwoo bul fëx topp ca.
Waaw. Dëgg la de.
Yow boo jógee dama wuti ab baag ak i goj doo ko dem.
Waaw. Fexe bu ndox.
Boo demee da ngay duyel ko la neex, waaye teen ba am na ndox rek nga daw jëm ca teen ba, soo demee fa ngay mujj mooy duyel ma rek.
Waaw. Dëgg la de, est-ce que
Waaw, dimbali ma duyel ma fii, fa ngay mujj.
dong la, waaw. Te xama ba xam bala nga dul téeméer na xam de.
Waaw, te ka nga naan duyel ma bala laa duyel boppam.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, waaye nag boo defee si yitte jëpp nag ci fexe am baag ak goj ba moomal ko sa bopp, boo demee da ngay duy.
Ah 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 ah. Waaw, dëgg la loolu.
Sëñ Cheikh nag looloo ko dal, mooy moom bi mu jógee daa xam ne yoon yi moom jëfe ci maye.
Waaw, alhamdulilah. Waaw.
Jëf nag boo bëggee mën a jëf nag faaw nga futteeku dem liggéey.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sëñ Cheikh tey bu nanguwutoon, bu liggéeyutoon, ndax dana mën a yëkkati milliard di ko jox sëñ Muntaxa ci jumaa yi sëñ Tuubaa ji?
Déedéet, déedéet. Te tey nag da nga naan daara ya mu sancal boppam la mu fa def.
Ah, teg sëñ Cheikh ba nii mu fi jógee nii, sëñ Cheikh amelul kenn bor, amelul état bor, amelul benn banque bor, kenn mësu ko dimbali ci dongo yi.
Waaw. Dëgg la, alhamdulilah, alhamdulilah. Bor lu jafe, lu jafe.
Sëñ bi te dama ni lay jamono ji yor fukki nit dong di leen dundal, di leen woddu, buñ tawatee nga di leen faj, ku ko def di nga jàmbat.
Ah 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 ah. Dëgg la, dëgg la, waaye moom koy ndimbalu Yàlla, waaye loolu.
Waaye xoolal li ko sëñ Saliou bàyyee woon, mu ànd ak rakkam, teg tànkam fa mu ko tegoon ba nii fi sëñ Cheikh jógee, musta wonk, musta dellu ginnaaw, musta jàmbat.
Waaw. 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 Déedéet, déedéet.
Kenn mësu ko gis ci dara.
Ba noppi dolli ci bopp yoo xam ne ji moo ko créé
dolli wàcc yeneen yoo xam ne moom da ngay yëg ni moom. Moom sëriñ bi moom ñambaas na ko ba mu jot sëkk. Moom li ko sëñ Saliou bàyyi woon moom ñambaas na ko ba mu jot sëkk sëkk, roggante ko.
Dëgg la.
Dong yi ñëpp jaaxle woon bi fi sëñ Saliou di doog a jógee. Waaye bi ñu doxalee ab diir, xel yi yëpp dafa dal. Ñu xam ni la fi sëñ Saliou bàyyi woon lépp sëñ Saliou, sëñ Cheikh taxawee na ko. Ba ci Xelkom yu mujj yi gis nga ko, nit ñi sago si ñuy wujjee sax da ngay yëg ni mbégte man daan yëg jamono yi sëñ Saliou ci wuy ji bi sëñ Cheikh di woote, Daanaka bu ko raw la nit ñi di am.
Bu ko raw, bu ko raw. Bu ko raw.
Nga xam ne ni daara ni mujj sax liggéey bi sax da nga naan nit ñi daa mel dañoo ëpp doole liggéey bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dañ liggéey bi nëpp naan sëñ bi dollinu.
Xam nga jamono da gën a neex, ndax loo jëm kanam rek jamono di gën a neex, mooy di gën a bari. Man daa wut na ak xel xam yu njëkk yoo xam nga boobu kii maa toon kii maa, waaye boo demoon tey Maodo gëlee ma nga xam ne man Yàlla dogal na ma dem ci am ci daar yu ma dem, daanaka noonu la, noonu ko Sëñ Saliou rëddee it, daara ju ne ak moom war naa mat 7 kilomètre, te ay daara yi daara la fa am. Te noonu nu ma la waxee noonu la koy def, noonu la koy doxalee. Lu ca musaan ñorit ku baax ki la ko yit Sëñ Muntaxa. Te loola daa bokk ci mbaar mandargaw nit ku baax mu joxe. Waaw, ndax joxe moom loo tagg nit ki nu ngi joxe rek tagg wa des na. Waaye nag nit moom bu nu ngoo joxe rek nit gënatu ko. Yow nag ñu koo xam ne bu ko neexoon toog ni Sëñ Tuubaa saa maam, Sëñ Saaliw saa bàyyi, du ma def dara, te boobaa lépp fekk ko fa, ndax bàyyam liggéey na ko, maamam liggéey na ko, waaye teewul dafa bàyyi woon lu lépp, xam li ko war, ndax doomu aadama la daa am war a am xam, war a liggéey, war a jëriñ nit ñi, mu nekk ca. Kon ñi nga xam ne maanaam Yàlla dogal nañu yaakaar ak di ko dégg, li war mooy nañ ko roy. Nañ ko daan roy mooy nangu ba ci njëkk mooy nangoo jaam Yàlla, nangoo liggéey. Kuy nangoo jaam, nangoo liggéey, sa dara man du takk, sa dara dara du takk. Waaw, bu fekkee nag da ngay topp sa ñalu bopp nag moom, loo dajale yaa xam ne yaa ko daje moom, waaye moom da nga nekk ca la nga war a nekk. Moo tax Sëñ Seex, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Koo xam ne yow li nga wax léegi rek, keroog ba mu ne làqoo léegi, képp ku mën a doon te nit ku baax ak foo mën a nekk nag, am na yëg-yëg boo yëg sa xol, xam ne Sëñ Seex am na fu mu féete woon yow moomee, loo xam ne waroon ko def defoo ko. Kon Sëñ Seex, Yàlla nañu ko Yàlla gën a fayal. Kon ku bëgg a ànd mu mel ne waxtu waa ngi bëgg a jeex. 88 628 19 05, 88 628 81 08, fii fi Baol Média. Tey ñoo ànd ak Sëñ Abdou Hakim Ndour, ñuy waxtaanee Sëñ Seexum Sëñ Saaliw mi nga xam ne moo fi jógee bu yàggut, ay axlaaxam, ay jikkoom ak i jaate ak mbaaxam, pour bëgg nit ñu roy ci loolu rek lañ jublu. Kon Sëñ Abdou, xam naa kii yëgun, waaye boo ñu ci mënee dolli rek nga loolu ñu ci mel ni waxtaan bëgg a jeex.
Waaw, sëñ Abdou, mooy li nga wax léegi rek, maanaam sëñ Cheikh moom bi mu jógee rek dafa xam fa mu jëm.
Waaw.
Xam nga mbir mu ne rek bala nga ci sóobu, xam fa nga jëm di ca am solo.
Waaw, dëgg la.
Moom dafa xam ni kër gi ko Yàlla boole,
Waaw.
muy kër sëñ Saliou, jàng ak jàngale, yare, liggéey, dafay mel ni looloo tax sun borom indi fi sëñ Saliou.
Waaw. Dëgg la, wér na ak wér.
Ku mel noonu nag, ku ni yaay ab xalifaam, xam nga ni kon Sas nañ la.
Sas nañ la. Waaw, sas waaw, dëgg la.
Ndax sëñ Saliou moom da ko daan wax, da daan wax ni sëñ Abdou Khadir day ñoo bokk bàyyi.
Waaw.
Waaye daana ma wax ni ma: Saliou, santal Yàlla ndax suñ ñaanuk bàyyi daa nangoo ci yow.
Ah, sun ñaanu baay daa nangu ci yow.
Daa nangoo ci yow. Suñ bàyyi bi mu sosee yoonu murit, ginnaaw bi fi waajuram jógee, ndigal la am.
Waaw.
Ñu ni ko: Ahmadou Bamba, sa borom nee na rabbi asxaabaka bil himma wala tu rabbi bi dar si faxat.
Himma, waaw.
Kon moom Yàllaa ko digal mu sos ay daara, tërbiye nit ñi.
Waaw. Di tërbiye, waaw.
Loolu ndigalul Yàlla la lu ñëw ci sëñ Tuubaa. Waaye boo xoolee sëñ Tuubaa bi waajuram wanee ginnaaw, mu jot ndigal loolu, ba mu ko tàmbalee ab diir,
Waaw.
nit ñi tàmbali di jaayante ak moom. Ñi mu bokkal jamono xamuñu li muy woote.
Waaw, dëgg la.
Ñu koy xat-xatal.
Di ko def dof loo di ko
Ba nim ñëwee Daaru Salaam, taxul liggéey ba taxaw.
Waaw.
Ba sëñ Tuubaa nim ñëwee Tuubaa, taxul li mbëgg mu am ko. Te am na ndigalul toj ab àll, yor fa ay nit, di leen jàngal, di leen liggéeyloo, di leen yéege ci Yàlla.
Yaakaar naa boobu sax jot na ko fay def ay jamono ci nga naan daamaatu googu.
Waaw, tàmbali moom Fu mu nekk rek tàmbali na fa loola.
Ay daara.
Waaye bu tàmbalee, moom xam nga day bëgg wéetaay.
Waaw, Waaw.
Nit ñi daw ñëw sam ko, mu toxu feneen.
Feneen, waaw.
Ba far bi mu ñëwee Touba, liggéey yoonu géej gi dellu taxawal.
Dellu ci kaw, waaw.
Nga xam ne kon léegi ñaar ñëw na, mooy war naa dem ci géej gi, war a tërbiyee nit ñi.
Waaw. Waaw.
Mu xam ne kon tërbiyee nit ñi moom Jot gi mayetu ko. Te Yàlla mën na ko caa sàkkal ñu ko wutu. Mu ñaan ko ko ci wutu. Boo xoolee Matlabul Fawzayni.
Waaw waaw.
Touba gi la ko sëñ Saliou, la ko sëñ Touba bindee.
Waaw.
Kër sëñ Saliou gii.
Waaw waaw.
Ca biir kër sëñ Saliou.
Waaw.
Fa la keesu Matlabul Fawzayni nekk.
Fa la ko
Te xam loolu xamuñu woon ni danañ dem ba sëñ Saliou dëkk kër googu.
Waaw, fa la ko, waaw, wax dëgg.
Ba muy taalif xasida googu la wax ca biir ni: wal tudxulil musliha fii yeddi wa fi daari wa sabbitanhu bil hadil wa
Waaw. Bil hadi fi, waaw.
Nga xam ne kon sëñ Touba dafa ñaan suñu borom ku mel ni sëñ Saliou. Boo gisee la mu wax ci nuuru daara ne as-saaliha allazi yukammilul amal, mooy tërbiya googu mu yéene woon.
Waaw. Waaw.
Ba tàmbali ko. Far xataayu jamono ak yoonu géej gi taxaw. Loolu mu yéene woon nag la xam le ni Saalihu moo koy mottali.
Waaw waaw.
Moo tax sëñ Saliou bi muy gane jamono ganewul jamono ginnaaw ko, ginnaaw sëñ Tuubaa. Ndax wal tudxilil musliha fii yeddi jaa tax.
Waaw, fi yeddi, waaw.
Sëñ Tuubaa ñëw na ba sanc njéeréem, mu gane jamono ci biir keesu njéeréem.
Yeddi, waaw.
Lam wax ni fi yeddi wa fi daari wa sabbitan jooje nag.
Waaw.
Moo tax ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñëpp moo ci gën a guddaw fan.
Moom sëñ Saliou.
Waaw. Lim dund jenn doom sëñ Tuubaa dund ko.
Dund ko, waaw, dëgg la, dëgg la.
Ndax wa sabbitan jooju moo ko fi bàyyi woon.
Waaw, sabitan gi, waaw.
Kon la sëñ Tuubaa yéene woon ci jàng ak jàngale, sëñ Saaliwu moom mooy ki ko mottali. Mooy as-saaliha lasi yukammilul amal. Sëñ Saaliw moo ñëw ngir mottali yéene sëñ Tuubaa jooju.
Waaw.
Toj àll bi, woote ni jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa doon def ci mag ñi.
Waaw, dëgg la.
Donte yellewu ma ko, ma barkeeloo ko.
Waaw, yellu na ko sax de, waaw.
Donte yellewu ma ko, ma barkeeloo ko.
Waaw, day tas, dafa tas xel boppam rek.
Tàmbali loola nag, sóob nit ñi ci àll boo xam ni booba jamono metti woon na, gott bi moyen yi amut. Sëñ Saliou lu ne def na ko ngir daara yi taxaw.
Waaw.
Daana dem sax di wuti gejj, di ko indi ak keccax, Di ko jaay, di ko dundale dongo yi.
ngir daara yi, waaw. Est-ce que
Dénk yi daan kaadare keccax yeeg yooyu, da ko daan indiwaat di ko daaj ay gaal di ko jox dongo yi. Lépp ngir booba jamono amul ay moyen, waaye xam na ni daa war a liggéeyal baayam ci jàng ak jàngale. Lu mel noonu nag, bu ko sëñ Saliou tàmbalee, ba daara yi, daara ju ci nekk lu mat 300 nit ak fukk ak nangam nekk fa.
Waaw.
Nga dem bàyyi lu mat ay junni junniy xale. Ñii jàng nañ ba wàcc.
Waaw.
Ñii wàcc, ñi toll ci jàng, ñii di door a dal.
Waaw.
Ñu xëy ni sëñ Cheikh yaa wutu sëñ Saliou.
Waaw.
Kooku xam na ni sëñ bi am na sas woo xam ne bu fekkoon waajaluñ ko woon, Toqi wuñ ko woon ci coono yooyu, toqi wuñ ko woon ci métit yooyu, kon du mën a dékkuli.
Ah. Du jàll. Déedéet, déedéet.
Waaye dafa fekk ni waajuram teel na koo sóob ci yoon woowu.
Waaw, préparé, waaw.
Nga xam ne sëñ Cheikh teel naa nangoo dékku ay coono, man koo muñ, man nangu tumuranke, mën a jaxasoog dongo yi, foo ko fekk muy toog ci suuf, mbubb di sol mbubb yu tilim, lu mu am bàyyi ko dongo yi di tëdd ci biti, ba aw yaramam miin loolu, miin jaxasoog dongo yi. Ku ne xam na ne environnement dongo fu muy dund.
Waaw, dëgg la.
Yooyeeg jamono ju xat jeeg, tàngaay weeg, lépp, mbaar muy sen nag, néeg buy sen nag, Lépp sëñ Cheikh tàggat ci boppam ba miin ko.
lépp mu di ko muñ.
Te fekk ba bàyyam mi ngi fi. Moo tax bi bàyyam demee rek, yëf yi daa yomb ci moom. Daa mel ni am mbaxana mun jëlee teg ci bopp bi, waaw.
Est-ce que Waaw.
Kon ku mel noonu, dañ cee war a jàngi ni kilifa gu nekk war nay waajal ak njabootam.
Waaw. Ak njabootam, waaw.
Ngir bu ëllëgatee su demee ba gisatuñ ko, ñu mën a teg seen tànk foofu ko seen waajur tegoon.
Waaw.
Waaye bu fekkee da ngaa yor sa njaboot, ñu toll ci war a jàng te jàngaloo leen, ñu toll ci war leen yar te yaroo leen, ah, soo demee ba wane ginnaaw itam, la nga fi bàyyi woon day yàqu dong.
Waaw. Day yàqu dong.
Waaye doo gis ko lu ko yeggaleel.
Dëgg. Jërëjëf sëñ Abdou Hakim. Mu mel ne ñu ngi bëgg a yëkkati jotaay bi ndax waxtu bi jot na. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku bëgg a ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu dalal sëñ Abdou Hakim Ndour, conférencier, borom xam-xam, dëkk fii fi Madiyana. Ku bëgg a ànd ak ñun mën ngaa jaar ci xàll woowu, wala nga bëgg a ànd ak moom 88 628 19 05. Kon sëñ Abdou Hakim, mën ngaa tàggatoo, dafa mel ni waxtu bi.
Waaw.
Ñu ànd ak ci technique bi sëñ Fallou Ndiaye nag, moo ñu technique, suñu rakk, suñu doom, suñu lépp daal. Waaw, sëñ Abdou Hakim, bisimilah.
Sëñ Abdou, xanaa ay kàddu yi cant rek.
Alhamdulilah.
Ak ay kàddu yi nuyoo. Ak kàddu yi ngërëm. Di ko njëkkee ci sa jëmm ji. Mu mel ni jataay bi yàggoon nañ ko bëgg lool.
Waaw, ndeysaan.
Waaye xaj na tey la ko Yàlla dogal.
Ñu lay sant bu baax a baax ndax yow da ngay sunu lépp.
Alhamdulilah.
Di la yóbbante itam ak cant. Ñu koy wax woon ci waa kër gi.
Alhamdulilah.
Kilifa yi ak mboolem ñu fi nekk.
Alhamdulilah.
Rawatina sëñ Fallu mi nga xam ne moo nekk ci wàllu xarala gi.
Xarala yi, waaw.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Ba mboolem fu mu bëgg a àgg ci liggéey bi rek.
Amiin.
Suñu borom àggale ko fa ci barkeb sëñ Touba.
Amiin, barke sëñ Touba, amiin.
Waaye noonu la ñuy nuyoo nag sunu wajur Baye Moodu Ndour ca kër ga. Ak mboolem sunu wajur yi jigéen ya nga xam ne ñoo fa nekk.
Alhamdulilah.
Buñ tegee nuyoo bi ci loxo sunu yaay soxna Fatou Diagne.
Waaw.
Day daal di mën a àgg ci mboolem sunu yaay ya fa nekk yëpp. Di nuyu itam sunu soxna ya fa nekk.
Waaw.
Buñ tegee nuyoo bi ci loxo soxna Ndey Gueye, di soxna sunu mag sëñ Fallou Ndour. Day mën a yóbbaale mboolem ñam fa bokkal nekk ñëpp ñëpp.
Waaw.
Sunu mag soxna Say Ndour moom it buñ ko nuyoo rek, nuyu nañ ñin bokkal ñëpp.
Waaw, ndeysaan.
Sama rakk ji ma àndal ci sëñ Basiiru, di magu xale yi. Moom it mel na ni bu ma tegee nuyoo bi ci loxoom rek, mel na ni suma rakk yi topp ci ginnaawam yëpp nuyu naa leen.
Alhamdulilah.
Su ko defee yow it ñi ngi lay ndokkeel bu baax. Di ñaanal nag sëñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Saalihu.
Amiin. Amiin.
Jataay bi mu toog yàlla na fi yàgg lool.
Amiin, barke Sëñ
Te yan bi woyof ci moom. Ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Seex mu sëñ Saalihu ak i rakam.
Amiin.
Yàlla taxawu leen te sàmm leen.
Amiin.
Ba li seen waajur bàyyi woon, ñu mën koo àggale fu kawe seen jortu.
Alhamdulilah.
Noonu la ñuy demee di nuyu waa dëkk ba itam. Mel na ni nga ko waxee léegi rek, sëñ Muudu Mbàkke di sunu mag. Buñ ko nuyoo, nuyoo bi dañ koy teg ci loxoom mu jottali ñu ko chef de village di sunu nijaay sëñ Alaaji Sàll.
Alhamdulilah. Waaw.
Bu ko defee daanaka waa dëkk ba yëpp bàyyi ma ñag loo di ko ñaanal mu yàgg fa lool. Ndeysaan, ndax taxawaay ba mag ña taxawoon rek moom la taxawe woon.
Waaw, ñu bëgg la wax.
Sunu bàjjen soxna bàjjen Ndey Mooy buñ ko nuyoo rek mel na ni mboolem waa tund yëpp paraam ñëpp nuyu nañ leen.
Ndey Nduur, waaw. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan daal jataay bii liñ fi doon yëkkati ci ay kàddu mu néew mu bari, Yàlla nañ ci Yàlla defal ak digg ak topp.
Amiin, amiin. Amiin, amiin, barke Sëñ
Te defal nu ci tawfeexu sëriñ bi. Nuyu daal mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala bitim réew, fu waay mën a nekk, ña nga la fa fekk di la nuyu te di la siyaare bu baax, di ñaan Yàlla boole ñu jégal te defal nu tawfeexu sëriñ bi.
Amiin, amiin. Alhamdulilah. Jërëjëf sëñ Abdou Hakim, mu mel ni ñoo bokk jotaay bi. Li nga fi wax, nga fi wax ju leer joo xam ne ji wax dëgg Yàlla ku diglu waxtaan wi de am na lu ab yóbbal ci yow. War ngaa gën a góorgóorlu bu baax, ndax ginnaaw ku ni kuy sa bàyyi nga ni Sëñ Saaliw, ñu ni kuy sa maam nga ni Sëñ Tuubaa, kenn ku mën a xebet benn jukko ci yow lu ak mbaax amut. Yow mi nga xam ne xamoo ëllëg foo jëm, xamuñu yaay kan, daanaka war ngaa gën a góorgóorlu. Loo gën a jub rek doyut, ndax ñi nga xam ne ñoo waroon a wax ne diwee sa maam ñoo tegu ci aw yoon, kon rawatina ki nga xam daanaka jëmut fenn mel ni man. Kon ñu ngi ñaan lépp lu ñu fi wax rek yal nañu ko Yàlla nangu, te lépp lu fi waaye diglu it yàlla na ko jariñoo barke Sëñ Tuubaa. Xam naa di nuyu gën a nuyu Baye Moud, noonu nga ko waxee rek, sa yaay ñoom na koy sàll, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, soxna Fat Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di am ndokkeel na gu lay ndokkeel, ndax yow Sëñ Abdou, ndax wax dëgg Yàlla xam na ni jamono xat na, te it bokk na sax li ci ko, ndax neewoon nga ma kon dinaa ko jéem a xaar, waaye yaakaar naa ne bu du woon lii ba tey mën ngaa man dellu nga ne, ndax ñu ci bari léegi dellu nañ. Kon ñu ngi ñaan Yàlla gën laa def mag te bàyyi la sam xel te yokk sa wërsëg fa nga bëgg ak daal, yàlla na fa Yàlla àggale barke Sëñ Tuubaa. Di dem ba yoonu daaru di nuyu soxna Jaara Kan ak ay rakkam, soxna Ndey Géey, di nuyu soxna Njaay ak mboolem koo xam daal yaa ngi ñu faral diglu, di wax ne fii la ñuy tàggatoo ak yéen ba altine ak jàmm incha allah ci beneen émission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, jërë ngeen jëf. Sëñ Fallou Ndiaye, ñu ngi sant bu baax.
رب العالمين مع الأمين والأمين وقاد سر الأمين لقلبي وجسدي. أمرت رب العالمين مع الأمين والأمين وقاد سر الأمين لقلبي وجسدي.